Alihi wa ashaabihi ahli tuqaa wal karam.
Can gi farata la.
Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Can gi bu sëy bi jeexoon te fekk
Ginnaaw ban sant Yàlla, julli ci yonante bi sallallahu alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam.
góor gi genn wàll ga mooy moo koy war. Bu fekkee jote am na nag, Lépp a koy war, lépp lay war a joxe.
Ñoo ngi leen di nuyu ci nuyoob lislaam.
La ca dul can nag, sañu koo laajaat, ndax lu maye la te nit du maye di nangu.
di leen ndokkeel ci weer wu tedd wi, di jiital ci nuyoo bi
Léegi fas nañ sëy bi, bi ñu fase sëy baa, sëy bi nag léegi taxaw na.
Cheikh Mouhamadul Muntaqa, di ko ñaanal sunu boroom yàggal ko te wéral ko ba mboolem naal yi mu yéene liggéeyal Sëriñ Tuuba mu yeggale ko te ànd ko ak ñun.
Bi sëy bi taxawee, moom it li góor gi di defal soxnaam wala mbokk soxnaam, am na ca luy farata, Am ca lu dul farata. Buñ ne luy farata nag mooy loo xam ne moom lañ sañ a laaj, xam bu ko defoon ñu sañ koo taxaw, xam ko war a defal sañ koo taxaw, ndax da ko war.
di ci weeru koor
Loolu moom mooy soxna si ci boppam, góor gi moo ko war a yor.
atum 1443 Gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Moo ko war a yor. Yor ga nag la ca alal di sottal kon moo moo war a def alal joojee.
Le 19 Fii ci barab bu tedd bi di jumaa ju mag ji,
Yor gi mooy di ko dëkkal ko, mooy wutal ko fu mu dëkk, góor gi la war.
Ànd koog waa daaira Muqaddamatul Xidma
Di ko dundal, di ko jox lum lekk, di ko jox lum naan, borom kër gi la war, te loolu lépp alal moo koy def.
ci taxawaay yu am solo yi nga xam ne Mboolem
Di ko faj itam bu wéradee, borom kër gi la war, te moom it alal moo koy def.
ngoon weeru koor bi dinañ koy ànd ak bokki jullit yi ak bokki taalibe yi fii ci jumaa ji,
Yooyu moom jamono ji nga xam ne sëy baa ngi fi, loolu mooy li war góor gi ci soxnaam.
ci di tànn ci kenn ci borom xam-xam yi, tànn benn ci thème yi nga xam ne dina amal njariñ nit ñi, ñu waxtaane ko ngir fàttalante ak jariñante ci suñ biir.
Xam ne moom warugar la, farata la, lu mu ci bàyyi sañ nañ koo taxaw. Bu ko dëkkalut, wutalu ko fu mu dëkk, wala Wutalu ko lum lekk wala wutalu ko lum naan,
Tey jii nag
bu wéradee du ko faj.
ñu war a waxtaane tomb boo xam ne
Lu mu ci bàyyi rek dañ ko sañ a taxaw ndax warugar la bàyyi.
Bu am solo la.
Yooyee nag lépp itam nag day aju ci man-manam, day aju ci man-manam.
Manzilatu saxaaba inda Cheikhil Xadim, Wàccuwaay bi nga xam ne saxaaba yi
Lu mu ca man lay lu mu ca man da ko war a def.
Bu ñu waxee saxaaba yi mooy ñi jamononte woon ak yonent bi te àndoon ak moom te gëm
Def ca itam lu tolloog man-manam. Bu fekkee man-manam àgg na fenn fi, sañu te def lu ko yées.
Ñooñu wàccuwaay bi nga xam ne
Yées man-manam. Kon day def la muy def tolloo
amoon nañ ko ci Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu.
Bu dee ku man-manam àggut fenn fi, La muy def moom rek la mën a tolloo.
Loolu yi lañ war a waxtaane insha Allah. Thème bi nag mel na ni fi mu ñëwee di fukkeelu fan ak juróom-ñaar ci weeru koor, dafa mel ni waxtoom la, ndax ku ne xam na ne xew-xew bu rëy boobi di xaswatu Badrinil Kubra, di xare Badar, ci bis ni tey ñaareelu at ci gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, tolloo woon ak 17 fan ci weeru koor, ci la xewe woon.
Kenn du ko taxawu ci lu ëpp man-manam. Waaye
Saxaaba yooyu ñuy waxtaane seen wàccuwaay ci sëriñ bi, wane woon ci jaloora yoo xam ne taarix dootu ko fàtte ba mukk, yëkkati ci lislaam, yëkkati ci raayab lislaam, ànd koog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom la Sëriñ Tuubaa di wax ne rafaa ahlu badrinil islaama wa zahzaha zalaama wa zahzaha al fujjaara wa zalaama. Kon thème bi ñëw na ci waxtoom. Ki nga xam ne moo war a def waxtaan wi di Sëriñ Murtada Silla, di koo xam ne yaakaar naa deesu ko xamle wala jëratul xamleete ci dëkk bi ci di Tuuba, ndax miin nañ ko ci jotaay yu mel nii, miin nañ ko ci xam-xam ak taxawaayam yoo xam ne yu am solo la ci lislaam, rawatina ci yoonu murit. Sëñ Murtada Silla nag, ni ma ko waxee léegi, daanaka xamle gi da ci doy sëkk rek ñu wax ne fi nga xamee fi la ñuy jaale ndawi jullit ñi, rawatina ndawi murit yi, fi lañ ko jaarale ci njàngum alquran ak xam-xam. Mu jànge ci biir dëkk bi fii ci école Al Azhar, jóge fi itam dem sow jant, yeggale fa am njàngam. Ginnaaw ba itam mu delsiwaat ci réew mi di jàngale xam-xam. Kon moo ñu war a defal waxtaan wu am solo woow yi ci tomb bu am solo boobu. Xam naa duñ ci guddal, di fàttaliwaat rek tomb bi ñuy waxtaane, muy wàccuwaay Wi nga wàccuwaay bi nga xam ne saxaaba yi amoon nañ ko ci Sëriñ Tuubaa, loolu lañu war a waxtaanee incha allah. Xam naa bu sëñ Murtada ñëwee dina ci dugg bu baax a baax buñ ko teewloo te bàyyi ko xel. Kon sëñ Murtada, ñu ngi lay dalal di la wax bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه وخير خديمه وأمته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi saaxibul fadila al Cheikh Muhammadul Muntaqa, ñaan Yàlla mu sàmm ko te defal ko wér, mottali liggéey yeeg sumb yi yépp ba mu sumbaat yeneen ba yeggale ko suñ kanam. Di ñaanal li njabootu Sëriñ Tuubaa gi yépp, di ñaanal it mbokk yi nga xam ne ñooy taxawal liggéey yu am solo yi, waa daaira Muxaddamatul Xidma, njiital Sëriñ Afiya Buso. Da ngi leen di ñaanal liggéey bu sell bii nii, suñ borom di leen gën di kàttanal bañ gën di ko defee nu kawe njort te ñu daje cee ngërëmal sëriñ bi ak mboolem ñi nga xam ne ñu ngi jàpp ci liggéey bi yépp. Noo ngi nuyu mbokk yi ñuy topp yépp, ni ko Sëriñ Saalix waxe. Tomb bi ñuy waxtaane mooy wàccuwaayu saxaaba yi ci Sëriñ Tuuba. Ma des na ko wàcc sax tënk ko ci mbindum Sëriñ Tuuba, wàccuwaayu saxaaba yi ci mbindum Sëriñ Tuuba. Di thème boo xam ne nii luñ war di waxtaane la, ndax bi ñu xoolee rek ci gëstu bi, daanaka ci xasida yu néew lañ ñëpp lañ tënku, waaye lañ ca gis bari na bariwaay boo xam ne mënee su ko wax ci benn jataay, te ci xasida yu tënkoo tënku lañ yem, te ca des sax jotuñu ko ubbi. Bis bii ñu koy waxtaane it muy bis bu jara waxtaane, muy bis ni tey jii nii la xare Badar amoon, 2 fan ci gàddaay gi, ci bisub altine, 17 ci weeru koor, ca place ba ñuy wax Badar, nekk ci diggante Makkatal Mukarrama ak Madinatul Munawwara. Wax nañ ne jataay bu ñuy jataayoo ci lislaam rek, jataay bu metti boobu moo ko waral, nga ñaay lañ amoon foofa moo waral jataay yi yépp. Kon bis bu mel ni bu ñëwee, jullit yi war nañ koy fàttalikuwaat, di tawassul ci góor Yàlla yu mag yooyu noonu, di leen ñaanal suñu borom dolli leen ngërëm. Waaye ku gisit sëriñ bi ak ci jaar-jaaram, te ci biir waxtaan dana ci feeñ ak digganteem ak ahlu badrin, danañ xamaat ne lu jara waxtaane la. Waxtaane nag dañ koo tënk ci ay tomb yu tënku, mën nañu wax ne juróom benn tomb yu tënkoo tënku. Bu njëkk bi danañ def benn muqaddima ci saxaaba yi, lan mooy saxaaba ridwanullahi alayhi. Ñaareelu tomb bi nag ci la ñuy dugg nag ci xasiida yi nga xam ne dafa wax ci saxaaba yi, waaye nii lañ ko bëgg a séddalee waxtaane. Dañuy njëkk a tàmbali ci xasaayid yi nga xam ne daa wax ci xulafaul arbaa, ndax kuy lim saxaaba yi wala nga leen di tudd, sëriñ bi saa yu leen lim ci ñoom lay njëkk. Kon dañuy tàmbali ci ñoom xulafaul arbaa: sayduna Abu Bakrin, sayduna Omar, sayduna Usmaan, sayduna Ali ridwanullahi alayhim. Ci ñoom lañuy tàmbalee tudd xasida yi nga xam ne moom lañ bëgg a cité ne ci la ñuy tënku ci waxtaan wi, lan la xasaayid yooyu wax ci ñeenti xulafaa yi. Buñ noppee niñ ko baaxoo limee nag, ñu daal di dem ci al ashratul mubashirina bil janna, li sëriñ bi wax ci ñoom, muy fukk yi nga xam ne ginnaaw xulafaul arbaa suñuy lim ñoom lañ ciy topp, li sëriñ bi wax ci ñoom. Ñeenteelu tomb bi nag ñu ñëw nag ci saxaaba yi ñoom ñépp nag, ak saxaabatul kiram, li sëriñ bi wax ci ñoom ci xasaayid yi ñuy bëgg a tudd. Juróomeelu tomb bi nag ñu am xasida goo xam ne dañ koy beral loxo, muy Jaalibatul Maraqib, li sëriñ bi wax ci jaaliba ci saxaaba yi, tomb boppam lay doon. Juróom-benneelu tomb bi nga xam ne ci la ñuy tënkee waxtaan wi, ci la ñuy tëjee waxtaan wi, bu fekkee waxtu yi danañu ko may te Yàlla nañu ko may, Ci lañu ñëw nag sëriñ bi ak ahlu badrin, Sëriñ Tuubaa ak ahlu badrinil kiram. Lii mooy tomb yi waxtaan yi. Ñu tànn nag fukki xasaayit, fukki xasiida lañ tànn yoo xam ne suñu waxtaan yi du génn fukki xasiida yi: Jazbul Xuluub, Muqaddamaatul Amdaax, Mawaahibu Naafix, Almiimiya, Arraiya, Asiiru ma al Abraar, Sindiidi, Tuxfatu Mutadarrain, Jaalibatul Maraqib, Asmaau ahli badrinil kiram ridwanullahi alayhim. Fukki xasaayid yi ci la waxtaan wi tënk, insha allahu taala. Tomb bu njëkk bi, lan mooy saxaaba? Boroom xam-xam yi dañ ci indi ay taarif yu bari, ay xamle yu bari yu wuute. Waaye boroom xam-xam bu mag boobu ñuy wax Ibnu Xajar al Asqalaani rahimahullahu taala nee na taarif yépp bi nga xam ne daal moo ci gën a yaakaaru ne bii mooy bi ci gën a matale, mooy bi ñu bëgg a wax boobu rek lañ ciy tànn. Nee na daal as saxaaba mooy ku dajeeg yonent bi. Waxuñu ko gis, ku dajeeg yonent bi lañ wax. Bu ñu wax ku gis, ndax bu ñu waxee ko gis, ña nekkoon ay silmaxa ca ñoom dañ leen ciy génne. Te ku ne xam ne ne Abdullahi ibnu Ummu Maktum ci saxaaba yi la bokk, di ko ku ci ràññeeku. Yaakaar naa abasa wa tawalla an jaahul ama, ama boobu moom la Yàlla waxal foofu. Kon bu ñu wax ku gis, dañ naan ku daje, man laqiya, baatu liqaa la ñuy jëfandikoo. Ku dajeeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba noppi gëm ko. Ñi dajeeg yonent bi ca gëmuñu ko bari nañ. Abu Lahab daje naa ak moom gëm ko, kenn du ko wax saxaaba. Abu Lahab daje naa ak moom gëm ko, kenn du ko wax saxaaba. Kon ku dajeeg yonent bi te gëm ko ba tey doyagul, ba noppi faatuwaale ko ngëm, ndax am na ñu daje woon ak yonent bi gëm ko ba noppi murtad, ñooñu kenn du leen boole ci saxaaba yi. Kon saxaaba dañ naan ku dajeeg yonent bi def ak moom liqaa ba noppi gëm ko, ba noppi faatuwaale ak ngëm googu noonu. Bu ko defee nag, buñ nee waxee loolu nag, moo xam daje ga, liqaa ga, daje ga ab diir bu gàtt la wala diir bu gudd la, moo xam jot naa ànd ak moom xare wala jot ànd ak moom xare. Liqaa daal saa yu amee ak daje aku gëm ak faatuwaale ko ngëm, saxaaba lañ koy woowe. Ci taarif bu tënku rek, lii moo di saxaaba. Bari na ñu ñuy tudd ñoo xam ne ci jamono yonent bi du ñuy saxaaba, ñu ëpp ci borom xam-xam yi loolu lañ wax. Ndax li tax mooy bokkante ne ñoom moom jamono ba noppi gëm ko, waaye jotuñoo dem ngir ngànt. Ku ci mel ne Sayyiduna Uwaysul Qarani, moom Yaman la nekkoon, amoon ngànt, yonent bi nangul ko ngàntam, mu nekk foofa rafetal ak ngëmam ba faatu. Yonent bi wax na ci moom lu baree baree bari, wax yu rëy, ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne daje woon ak ñoom moom ci jotuñu ko gis. Mën nañ ci tudd ñu bari. Saxaaba yi nag ñu am wàccuwaay lañ ci diine. Ginnaaw yonent bi, ñoo ñi gën ci umma bi, ñu am wàccuwaay lañ. Suñu borom moo leen tagg-tagg yu rëy rëy rëy. Borom bi wax na ci alquranul karim ne wassaabiquuna al awwaluuna min al muhaajirina wal ansaar wallazina tabauhum bi ihsaanin radiyallahu anhum wa radu anhu. Suñu borom tagg na ñi nga xam ne ñoo jëkk a jiitu ci lislaam, moo xam ci muhaajiruun yi lañ, mooy ña dëkkoon Màkk ñëw Madinatul Munawwara, wala ansaar yi lañ, ña nga xam ne ñoo dalaloon jullit yi, ñaa toppoon yonent bi daal ci rafetal seenu topp. Borom bi nee na gërëm na leen, suñ borom gërëm na leen. Wax na ci aay bi lu baree bari ci xeeti maanaam bégale yoo xam ne dañ leen ko bégale bu ëllëgee yomal xiyaam. Yàlla tagg na leen lu bari ci alquran. Waxaat na ci alquran ne laqad radiyallahu anil muminina, anil muminina saxaaba yi la ci jublu. Yàlla gërëm na way gëm ñooñu nga xam ne ñoo jaayante woon ak yonent bi ca ron garab ga, ñooñu ñooy saxaaba yi. Waxaat ci alquranul karim ne muhammadun rasulullahi wallazina maahu, wallazina maahu bi maanaa assahabatul kiram. Mën nañ koo topp ci alquran bu baree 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 bare di wax ay aaya yoo xam ne borom bi da leen cee tagg. Kenn waru leen a suufeel ñoom, ndax Yàlla moo leen yëkkati. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxaat ci beneen xadis boo xam ne Seydina Abdullah ibn Mas'ud moo ko soloo. Xadis bi mi ngi ci Saxiixul Buxaari ak Muslim. Yonent bi wax ne xayru naasi qarni summa lasina yalunahum summa lasina yalunahum ila axiri xadis. Mooy ñi gën ci nit ñi Nit ñépp ñi ci gën mooy génération bi fekk man jamono ba noppi gëm ma, topp ma, jàppale ma ci woote bi. Bu ñooñu jàllee, génération ba nga xam ne ñoo ñëwaat ànd ak ñi àndoon ak man. Noonu la ko toppee xadis bi. Amaat na beneen xadis boo xam ne Seydina Abdullah ibnu Abbas moo ko soloo. Seydina Abdullah ibnu Abbas nee na yonent bi nee na: man sabba asxaabi, képp koo xam ne saaga nga wala nga ŋàññi ci kenn ci ñi àndoon ak man te gëm ma te rafetal seenu ngëm te faatuwaale lislaam, kooku day rëbbum Yàlla dana dal ci kawam ak malaayika yi ak mboolem nit ñëpp. Kon saxaaba yi ñu kawe ay jëf lañ, ñu jara màggal lañ, ñu jara xam lañ. Li ma waxee ne xulafaawul arbaa ci laay tàmbalee bala may dugg ci ñoom. Xulafaawul arbaa ñun ñëpp xam nañ ne mooy ñeent ñi wuutu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ginnaaw ba mu wuy jee boroomam. Ñeenti ñooñu, ka ca jiitu mooy Seydina Abu Bakrin, dana feeñ lu bari ci waxtaan wi. Seydina Omar dana feeñ lu bari ci waxtaan wi. Seydina Ousmane dana feeñ lu bari ci waxtaan wi. Seydina Ali dana feeñ lu bari ci waxtaan wi. Ci biir danañ gën a yaatulaat ci ñoom, waaye tënk bi may joxe ci ñoom balaa may dugg ci biir waxtaan bi mooy xilaaf ak Seydina Abu Bakrin mi nga xam ne mooy baabu tariq, noonu la ko sëñ bi woowee. Dana feeñ ca kanam. Bunt bi mooy buntu bi yoon wi, moo ubbi bunt bi moom Seydina Abu Bakrin. Abu Bakrin, yonent bi 13 at, atum fukkeel beeg ñett ci gàddaay gi ca Madinatul Munawara la wuy ji boroomam. Atum fukkeel baak ñett, atum fukkeel baak benn, ñu baal ma, atum fukkeel baak benn la wuy ji boroomam moom yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. La tàmbalee atum fukkeel baak benn ba atum fukkeel baak ñett mooy xilaafa Seydina Abu Bakr. Ñaari at rek la toog, ñaari at rek la toog ci xilaafa bi. Doy na sëkk ci liggéeyam mooy bi fi yonent bi jógee, daa am mbooloo mu bari mu taxaw ne ñoom dañoo duutuñu joxe te asaka. Am ponk yu rëy ci lislaam yoo xam ne daal nee na ñoom duutuñu ko defee. Aboubacar jël engagement am, jël ay responsabilité am, organiser benn xeex boo xam ne dafa xeex ak ñoom, defante ko ak ñoom ba rey leen. Loolu bokk na ci liggéeyam. Bokk na ci liggéeyam mooy alquranul karim moo ko dajale ba mu nekk mushaf, maanaam ba mu dajaloo bañ xam ne daal alquran lépp ma nga ne. Loolu ci ay liggéeyam la bokk, ak yeneen ak yeneen yoo xam ne dana feeñ ci biir waxtaan bi. Sidna Omar moo jël xilaafa gi atum fukkeel ba ak ñett ba ca atum 23, maanaam 10 at la toog moom Omar. Bari na lu mu liggéey ci lislaam, futuxaat yu bari, muy lislaam ñu gënee yaatu, dem ba Basra, Kuufa, Shaam, fu baree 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 bari ci bilaadul arab bu fa lislaam àggee, liggéeyu Sidna Omar ci la bokk. Waaye yaraat ñi nga xam ne xañ na dese woon nañoo yaru, organisé waat lu baree bari bari ci biir diine ji. Doy na sëkk rek mooy at mi ñuy datoo ñun atum jullit yi, ci xilaafaam la liggéey boobu am. Doy na sëkk ci liggéey mooy taraaweex yi ñuy def ci naafile yi weeru koor bi, mën nañ ne ci ay jamonoom la gënoon a yaatoo. Bi mu fi jógee, su nóoree ni Seydina Ousmane mooy ñetteelu xalifa bi nga xam ne moo toog. At mii ma wax ne ci la Seydina Omar wàccu liggéey, nga xam ne dañ koo jam ci julli, dana feeñ ca kanam insha Allah. Ci julli lañ ko faatee moom Omar ibn al-Khattab. 23 at bañ ko faatee, Seydina Ousmane moo jël xilaafa bi, tàmbalee 23 hijriya ba 35 hijriya, maanaam atum 35 ci gàddaay gi, moom Seydina Ousmane. Moom nag doy na sëkk ñu waxub liggéeyam mooy kaamil bii nga yor di ko jànge, Ousmane a ko liggéey, ab liggéeyam kaamil bii nga yor di jàng nii, jullit yépp nag ci àddina bi, liggéeyu Seydina Ousmane bi doy na ko sëkk, doy na ko sëkk ci liggéeyam. Mën nañ cee wax lu bari. Moom 12 at la toog. Atum 35 bi nga xamee ne Sidina Ousmane wàcc na liggéey, moom it dañ ko rey, danañ ci ñëw. Sidina Ali mi jël xilaaf bi, baabul ulumi, noonu la ko sëriñ bi dana ko faral di woowee noonu, moom it danañ ci ñëw ci kanam. 5 at la toog ci xilaafa gi, 35 ba 40. Day mel na daal muddatu xilaafa gi yépp 40 at la. 40 at yooyu sax Bu dutoon temps bi danañ ci taxaw wax ci ay wax yi ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam wax. Kon ci tënk ñii mooy seeni, lii mooy seenu ko, mooy seenu ñoom, mooy seeni at yi nga xam ne moom lañ toog ci xilaafa bi. Kon day mel ne Sidna Ousmane moo ci ëpp la lu mu toog ci xilaafa gi, moom toog na 12 at. Sidna Aboubacar wax naa léegi ne 2 at la toog, Sidna Omar 10 at, Sidna Ousmane 12 at, Sidna Ali 5 at. Sëriñ bi nag buñ bëggee ñëw nag ci sëriñ bi ak saxaaba yi, wàccuwaayu sëriñ bi ak saxaaba yi, wax naa léegi ne lu rëy la loo xam ne tuuti nañ lool ci jéem a indi lépp, waaye manees na ci indi loo xam ne nii day man naa beesalaat xol yi, man naa yeesalaatu cofeel ci ñoom. Borom Irwa nee na Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana, yàlla na ko borom bi dolli ngërëm, nee na sëriñ bi daa mas a waxanteeg boromam ne suñ borom, jaam bu nekk ci jaam yi bu dee jullit la, am na kër ci àjjana, am kër ca sawara. Su demee àjjana dañ naan ko xoolal sa kër gee ca sawara, soo jaamuutoon yàlla fa nga jëm, waaye jaamu gi nga jaamu yàlla moo tax fii nga nekk ci àjjana mooy sa dëkkuwaay. Nee na yéefar bi bu duggee sawara danañ ko wan pale ba moomoon ci àjjana, ñu ne ko gis nga kër gu yànj gu rafet gee ne soo jaamoon yàlla fa ngay dem, waaye ñàkk gi nga ñàkk a jaamu yàlla moo waral nga nekk fii ci sawara. Nee na bi mu laajee borom ne ko du noonu la demee, borom bi subhaanahu wa taala ne ko waaw waaw noonu la demee kay. Mu ne ko daa am lu ma la bëggoon a ñaan, muy yéefar yi seen kër yi ñu jotoon a moom ca sawara, muy yéefar yi nga xam ne ñu ngi nekk ak man di ma tooñ, di la bokkaale, di ma def lu bon lu ne, te musuma fayu, musuma leen a ñaan yàlla. Muy bi mu nekkee ci tukkib géej gi, nee na ñoom ñii day dama doon laaj seen kër yañ moomoon ci àjjana laa la doon laaj nga may ma ko. Nee na fastajaaba lii rabbi wa malaka niiha, nee na suñ borom daal koy wuy ne ko may naa la kër yooyu yëpp yi ci àjjana. Nee na fa lama taxaqaqtuha, ba nga xamee ne gës maanaam wóorlu naa ko ba xam ne man maay borom. Nee na ja'altuha hadaya ahla badrin kiram, ci laa jël kër yooyu yëpp nag jox ko addiya ahlu badrin kiram. Loolu day doy na sëkk rek diggante sëriñ bi ak saxaaba yi. Daa di wax ne axtaytu saxbahu manasila ida fi ljannati allati ihtamat aman hada, jox naa kër yi yëpp saxaaba yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Inni jaaltuha hadaya li sihab radiya anhum man amaani an saab. Kër yi nag defal naa ko addiya waa ahlu badrin yi nga xam ne seen bis mooy tey. Lii day bokk na ci liñ mën a feeñal ci liggéeyu sëriñ bi ak saxaaba yi. Ni ma ko waxee woon ne tomb bu njëkk bi mooy li mu wax ci xulafaul arbaa ci xasida yooyu ma tënk tuddoon, manees naa ñëw ci jës bu wax na leen fa tagg yu rëy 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 ba muy wax ña dem Badar. Nee na siddiquhu siddiquhul mukabbaru sul haybatil muwaqaru anisuhu musabbaru fil xaari baada al alami. Tudd turam Seydina Aboubacar lay wax, xaritam bu màgg boobee, borom wegeel ku wegu koo ki nga xam ne ñépp a ko wormaal, àndandoom boobu bu mën a muñ boobu, àndandoom boobu nga xam ne mooy ca xuntuma boobu sax la doon lim ñi teew Badar ci ñoom ci saxaaba yi, waaye tudd gam leen di tudd seenu teewaay rek, xoolal tagg wu rëy wii mu leen ci booleel. Muy Seydina Aboubacar nee na ko tudd na ko siddiqul mukabbar, woowe na ko sul hayba, woowe na ko al muwaxar, woowe na ko anisul musabbar. Muy melo yooyu nga xam ne wax naa ko léegi ci wolof. Bi mu ñëwee Seydina Omar, wa fihimul mubasharu bi kulli xayrin omaru sayyiduna al mu'tamiru izzatu kulli muslimi. Nee na day kuñ bégal ka muy Omar ba mu duggee dañoo wax ne busra li ahli sama, keroog ba mu duggee ci lislaam waa asamaan bég leen, Omar dugg na ci lislaam. Ndax yonent bi daa waxoon ne yow yàlla suñu borom maa ngi lay ñaan ci ñaari Omar yi kenn, muy Omar ibn Hisham mi nga xam ne bis ni tey la faatu, muy Abu Jahlin, bis ni tey la faatu, faatu bu ñaawa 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 ñaaw goo xam ne nii keroog ba mu faatoo yonent bi da koo joxañ ne haza firawna haadihi l umma, kii mooy firawna xeet bi.
Mu ne maa ngi lay ñaan ci ñaari Omar yooyu benn. Suñ borom dogal mu jot ci Seydina Omar ibnul Xataab. Keroog ba mu duggee ci lislaam, saxaaba yi dañ doon wane seen mbégte nii ñu ko doon wane ci kaw suuf, noonu lañ ko doon wane ci kaw asamaan. Moom moo tax sëriñ bi ne wa fiihi min mubassar bi kulli xayrin Omaru sayyiduna al mu'tamiru izzatu kulli muslimin. Nee na daal Omar fierté la wala ndamul la képp ku di jullit rek, soo jàngee mbirum Omar daal war na laa neex. Nee na kooku day teewoon na ko, tudd ne ko al mubassar bi kulli xayr, woowee na ko sayyiduna, woowee na ko al mu'tamiru, woowee na ko izzatu kulli muslim. Yooyu ci mu woowee Seydina Omar la. Tudd na nag Seydina Ousmane. Xam naa ñi nga xam ne dañuy yem ci njàngum téere séeré yi rek da boo moytu dañ ne ah Ousmane, ndax dane wa fiihi moo bokk na ca ña teewoon man nakaha. Loolu nag da koo firi ca xasiida ak miimiya la ko gën a leeralaat du tax mu tudd ko. Daa wax ca miimiya ne, bala may ñëw ci jës bu, dafa wax ca miimiya ne is xalbu Usmaana fiihim kal guzaati maan amma salaasatu fal ishaaru man bahama. Ñetti ñee seenu teewaay leer na naññi, muy Aboubacar ak Omar ak Ousmane. Ousmane, Aboubacar ak Omar ak Ali, ñoom seenu teewaay leer na. Ousmane bi ñuy dem Badar daa waaj bay bëgg a dem, yonent bi ne ko ana Roqaya, sayyidatuna Roqaya bintu Rasul. Mu ne ko ma nga ca tawat ja ba tey. Mu ne ko man ngaa dem toog topp toog da nga am tiyaabay ku teew Badar. Looloo tee Sidina Ousmane demul Badar. Sëñ bi nee na xol ba teewoon na, jëmm ji teewutoon waaye xol ba teewoon na. Looloo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi muy séddalee, biñ gañee ba am ngañaay gu baree baree bare, bi muy séddale daa génne waale ab cër ne lii mooy cëru Ousmane, jox ko cëru ku teewoon, ne ko inna laka ajra rajulin mimman shahida badaran wa sahmahu. Bis ni tey da nga am cërub ku teewoon Badar, yow Ousmane. Kon sëñ bi bi muy tudd daal ne wa fiihimu, loolu lay firi kon wa fiihimu man nakaha bintay raisi sulaha nóoréy ne xiina aflaha bi xatti kulli masami sayiduna al mujammalu Usmaana man qad qatalu wa huwa isan yurattilu kitaaba mu'til aksami. Bokk na ca ña teewoon. Kon leer na ne kon teewoon gi bu ñu ko waxee mën naa leer ci bopp ñëpp. Yonent bi nee na ko woon danaa la jox cëru ku teew, xol ba teewoon na. Bokk na ca kon ña teewoon may mooy ka nga xam ne ci histoire, ci taarixul bashar, histoire doomu aadama, menn moom moo ci mas a yor ñaari doomi, ñaari soxna, ñaari jigéen ñoo xam ne ni yonent mooy seen baay. Loolu moom ba àdduna sosoo ba léegi Ousmane moo am jagle googu, rawatina nag yonent yàlla Muhammad. Roqaya la ko jox mu faatu, mu joxaat ko Ummu Kalsum mu faatu, mu ne ko law kaanat indi saalisatun la sawajtukaha. Ay Ousmane, su ma amaatoon keneen de dinaa la ko jox, doy nga ma de. Looloo waral nuuray ligi. Sëñ bi nee na ka yoroon ñaari doomi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kooko teewe woon na ko, Seyduna mu jàmmalu sunu tàng boobee nga xam ne dañoo rafetal léppam. Ousmane mi nga xam ne keroog bi muy faat da ko fekkoon muy jàng alquran, toog ferenku laay jublu penku, ñu gaaw këram gi 50 fan yu manqué benn, 49 jours lañ da gaw këram Ousmane gi, lekk duggut naan génnut. Ousmane ferenku laayu di jàng suratul Baqara. Gaa yi bañ demee ba nga xam ne yokkat nañ, sonn nañ ci gaw gi, dañoo jékki-jékki bëtt kër gi dugg ci biir, fekk ko mu ferenku laayu di ku wegu, jëmm ji mel noo xam ne taar bi foo ko takk wees na ko, sikkin bu gudd lool, jëmm ji wegu lool, mu ferenkulaayu jublu penku di jàng alquran, nekk tolloog suratul Baqara. Gaa yi dugg rendi ko. Moom la sëriñ bi naan wa huwa isan yurattilu. Keroog bi ñu koy rendi, rendi laa wax, waxuma jam, rendi xatit, deret ji daa tuur ci kaamil bi ca aaya bañ naan fa sa yakfiikahumullahu wa huwa samiun alim. Sëriñ bi nee na keroog bi ñu koy rey, wa huwa isan yurattilu kitaaba mu'til aksami, mi ngi doon jàng téere bi yàlla bi, moom Seydina Ousmane. Boole ci nag daa wooroon teg ci moom Seydina Ousmane. Sëriñ bi wooye ne ko nuurayni sayyiduna al mujammalu man xutila wa huwa yaqra'u alquran wa huwa yurattilu kitaaba mu'til aksami. Nee na teewe woon na ko. Mu ñëw nag ci ñeenteelu xalifa bi muy Sidna Ali. Wa fihimul jaalil wasan abul xasan abul xusayni wal xasan baabul ulumi wal xatan abu shiraafil anjumi sayiduna al mukarramu aliyuhu muazzamu murdil isa azamzamu Maahil asa wal wajami. Sidna Ali lay waxal, bokkoon na ca ñaka teewe. Kooku moom ab teewaayam daa jara wax. Gis ngeen bi Badar amee, gasatu Badrin Kubra, ba ñaar ñëpp, ñaari kuréel yëpp taxaw jàkkaarloo, jege lool. Yéefari dañoo wax ne Utba dafa jug, Utba, Walid, Shayba, ñetti kilifa ci ñoom dañoo jug taxaw, wëndeel seen jaasi, bàkk taxaw ci kanamu jullit yi ne nuridul mubaarasa, dañoo bëgg ak léewtoo. Keroog bi ñu waxee loolu rek, waa ansaar yëpp dañoo jug, ndaw yi ansaar yi, xale yu góor yi ansaar yi yëpp dañoo jug ne yonent bi bàyyi ñu, ñu dem léewtoo ak ñoom. Ñoom ñoo waxal seen bopp ne ñun soxlawuñ leen yéen, ñun ñiñ soxla mooy ñiñ bokkal deret, ñi ñu jóge woon Màkka ñëw gàddaay. Ay kilifa moo jug taxaw de, Utba moo taxaw, Walid moo taxaw, Shayba moo taxaw. Ay kilifa lañ soxla ci yéen ñuñ xam. Yonent bi daal di jékki-jékki ne Hamza ibnu Abdul Muttalib jugal, Ali jugal, Ubayda jugal. Keroog Sidna Hamza ci ay seconde la rey ki mu àndaloon, ki mu doon mubaarasa. Ali it kasaalik. Moo tax ma ne Ali moom ab teewaayam dañuy war a taxaw ci moom nag. Moom ci ñu njëkk rey ca Badar bis ni tey ca la bokkoon moom Sidna Ali radiyallahu taala anhu. Moo tax sëriñ bi nee na Sidna Ali moom bàyyu Asan ak Useynu ñu taxawaat. Ñu bari ci ñun dañuy jàpp ne Asan ak Useynu ay seex lañ. Déedéet, du ñuy seex de. Asan a magee lu bari. Sidna Asan bin ibnu Ali, Fatimatu Zahra di yaayam, ci weeru koor, ci juróomi fan ci weeru koor la gën a jamono. Sidna Useynu mage na ko lu bari. Xëy na tur yu nuroo yi ñun wolof moo tax ñuy jàpp ne ay seex lañ, waaye magan du ñuy seex, du ñuy seex de. Ñoo bokk nag ndey ak baay. Fatimatu Zahra mooy seen waajuru jigéen, danaa ñëw ci moom Fatimatu Zahra, sëñ bi tudd na ko faneen. Baabul ulumi nee na Ali day mooy buntub xam-xam. Yonent bi waxoon na ko, moo ko woowee woon loolu. Abu Shiraaf mooy baayu wala maami jirim yëpp, maami sërif yëpp, sërif yëpp, surafa yi, moom mooy seen baay, wala ci moom lañ soqi ko. Suñu sang boobu nga xam ne moom lañ teral, Ali mu tedd ma, Ali moom nga xam ne mooy ki aay lool ci noon yi, Ali moom nga xam ne mooy jàmbaar ji. Nga xoolaat fii, tudd na ko baabul ulumi, tudd na ko sayiduna al mukarramu al muazzamu murdil ida mail ada wal wajami. Yooyu yëpp woowee na ko Seydina Ali ca jës bu. Loolu lañ mën a wax ci jës bu lu mu wax ci xulafaul arbaa. Danañ ñëwaat ci jës bu ci kanam insha allah. Mawaahibu naafi lu mu wax ci xulafaul arbaa. Alal atiqi bii moom moo dàq lépp, moom amul kum tudd saw tur. Nam taxawee tagg yonent bi ba mu jeex ci tudd ko turam, noonu la tagge saxaaba yi ba mu jeex ci tudd seeni tur. Alal atiqi baabi tariqi axil wusuuxi kullu ridaayi alal wasiiri sayfil basiiri ridal xadiiri mujril xadaayi ala diyaayi axil xayaayi xayru ridaayi min sil baqaayi alal xaribi laysil xurubi ridal mujibi maa artiqaayi. Xulafaul arbaa ñëpp la tagg ca tudd seeni tur. Alal atiqi Seydina Abu Bakrin, moom lañ doon wooyee atiq. Yonent bi moo ne woon Abu Bakar atiq la, Yàlla da ko goreel ci sawara. Am na ñu ne li tax mu tudde ko atiq mooy xar kanam gi dafa rafetoon. Arab yi dañ daa def ku sa xar kanam rafet ñu lay woowee atiq. Sëriñ bi daan ne Yàlla na ngërëmal Yàlla nekk ca atiq. Baabi tariq, gis nga di mu ko woowaat, ki nga xam ne mooy bunt bi, ki njëkk a dugg, ki nga xam ne ginnaaw waa kër yonent bi muy Sayyidatuna Xadija ak Ali mi nga xam ne xale la woon ci biir kër gi, ginnaaw ñooñu ki njëkk a wane yoon wi mooy Abu Bakrin. Yëmut rek ci njëkk a dugg, waaye bari na ci al asratul mubashirina bil janna ñu dugg ci lislaam ñoo xam ne nii Abu Bakar moo waxtaan ak ñoom, ndax dafa bari woon alal, am personnalité, bari bari ab relation. Ku mu waxal ak yow rek nga ne ko yow de lu baax lañ xam ci yow. Bari na kilifa yu baree bari yu dugg ci lislaam ñoo xam ne nii Aboubacar moo leen présenté yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon kay mooy baabi tariq. Axil wusuuxi kullu ridaay, sëñ bi nee na li mu koy ñaanal mooy kullu ridaa. Kooku kullu ridaa laa koy ñaanal, gépp ngërëm. Alal wasiiri, kilifa googu ñuy wax wasir, sayfil basiri, Seydina Omar. Ridal xadiiri laa koy ñaanal, mujril xadaay. Gis nga de lu mu wax Aboubacarin, kullu rida la koy ñaanal. Omar lu mu koy ñaanal, ridal xadiiri. Ala diyaay, borom leer ga. Axil xayaay, ku bari kersa ka nga xam ne yonent bi da koo rus, malaayika yi rus ko, yonent bi tooge ferankulaayu ab tànkam di feeñ, Aboubacar dugg defaru ko.
Omar dugg defaru ko. Ñu ne ko Ousmane mooy yëglu, mu jug defaruwaat, toogaat, defaraat yére yi. Ñu ne ko yow yonent Yàlla bi, Seydina Aboubacar dugg na, defoo dara. Omar dugg na, defoo dara. Seydina Ousmane dugg na, defoo dara. Ousmane dugg nga defarwaat. Mu ne ah, xanaa kii yeyut, xanaa kii maanaam jotut ma rus ko, koo xam ne malaayika yi dañ koo rus. Moom Seydina Ousmane moo tax sëñ bi de axil xayaay, kooku lu ñu koy ñaanal mooy xayru ridaay, xayru ridaay min sil baqaay alal xaribi. Sidna Ali ku jege ka yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci wàllu deret, Abu Talib mooy baayam. Abu Talib ak Abdullahi mi waajur yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo bokk Abdul Muttalib. Laysil xurubi, gaynde xeex. Ali moo waxoon boppam ne moom mooy lays. Ca xaswatu Xaybar la ko waxoon, xare Xaybar ba mu waree jàkkaarloog Marxab, ba nga xamee nee na Marxab nee na xat alimat Xaybaru anni marxabu saaki silaaxu batalul mujarrabu. Ba muy bàkk ne ko yow nag Ali, yow mii ñu ma booleel, yow yaa ma xamut de, waaye suuf sii ñuy xeexe xam na ma, muy Xaybar. Da nga may laaj Xaybar, man maay jàmbaar ñi nga xam ne ñépp a ma xam. Ali ba mu jugee di ko tontu dane ko ana la si samat ni ummi Xaydara saaki silaaxu batalul mujarrab wala ka lay si xaabaati karihil munzara. Ca xasida googu Sidna Ali moom moo wax ne moom daa judd rek yaayam di ko wooyee gaynde. Moom ni ba màgg di woowee boppam gaynde, gaynde gi di ko judduwaale. Moom mooy gaynde xeex. Lu mu koy ñaanal ridal mu jibi. Ñu taxaw fii tuuti. Sëriñ bi dafa wax Aboubacar noo xam ne nii jaarul ci turam, ñaanal ko loo xam ne ñoom ñëpp ñoo bokk lu mu leen ñaanal te bokkul nu mu ko waxee. Loolu moom ci jekku làng wi la ak ci yeneen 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 yoo xam ne kenn xamul lu mu doon. Seydina Aboubacar mu ne ko alal atiq, lu mu ko ñaanal kullu ridaay. Omar mu ne alal wasiiri, lu mu ko ñaanal ridal xadiiri. Osman mu ne alal diyaay, lu mu ko ñaanal xayru ridaay. Ali mu ne alal xaribi, lu mu ko ñaanal ridal mujibi. Loolu moom lu doy waar la. Loolu la wax ci xulafaalu arbaa ci Mawaahibu muqaddamaatul amdaax. Li mu wax xulafaalu arbaa ci muqaddamaatul amdaax, Abu Bakrin fii da leen tudd nag, wax leen lu rëy rëy. Abu Bakrin siddiq su sidqi wal wafa, rafiqu nabiyil Mustafa, rafiqu nabiyil Mustafa al xaara anba'u, Abu Hafsin al Faruq sharwaahu naadirun bihi tazza diinul Mustafa is yusa sa'u afi sahbi man daaha ibnu Xafaana salxaya lahu nuuru summa nuuru nixmal mubawiu Abu Sibtayni al Muxtaari wa huwa ibnu ammihi aliyun ala faqira nixmal mujarrab. Loolu la wax ci ñoom xulafaul arbaa. Nee na Aboubacar borom dëggal ga, borom kóllëre ga, àndandoo bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca xuntuma. Abu Xafsin bàyyi Xafsa, Xafsa kenn la ci doomi Omar yi, waaye yonent ci kenn la it ci soxna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ca kanam bu ma demee ca xasida Tuhfatu Mutadarri'in danaa ci tuddaat lu baree baree bare bare, sëñ bi tudd na ko. Abu Xafsin il Faaruq sarwaahu naadirun, kooku ay mayam moom dafa raar, moom Sidna Omar. Kooku la Yàlla dëgërale diine ji ci moom, bihi tazza diinul Mustafa, ci moom lañ dëgërale diine ji. Daal di ñëw ci Ousmane. Waaye yéen afi sahbin man daa xam na xafaana salxaya, ndax ku mel ne Sidna Ousmane am na ci saxaaba yi? Lahu nuuru summa nuuru nixmal mubawi, mooy borom leer gi ndax moo dencoon Roqaya, mooy borom ganeen leer gi ndax moo dencoon Ummu Kalsum. Ndax ku mel nii am na? Amut ci saxaaba yi, amut ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, amut ci taarixul basar. Comme ni ma koy waxoon ci tàmbali bi, nit ku takk ñaari doomi yonent, rawatina yonent Yàlla Muhammad. Kon day afi saxbin amut ci saxaaba yi, amut sax ci xeetu yonent bi, amut sax ci mbindeef. Abu Sibtayni, ñaari doomi sëti yonent bi, sët yi mu njëkk a gis, Ali mooy seen baay. Doomi baayam boobu nga xam ne Ali mi nga xam ne mooy ku baax kooku noonu, loolu la wax ci ak xulafaalu arbaa ci muqaddamatul anbaa. Raaya li mu wax ci xulafaalu arbaa ci raaya ba mu ñëwee ci Aboubacar fii moom, niñ ko jàngate mooy da leen a tagg ba noppi ak maîtriser gu maîtriser siiratu nabawiyya. Moom Serigne Touba daa feeñaale ci biir tagg yi, maanaam maîtriser gu maîtriser jaar-jaar yonent bi daa fa feeñ bu baax a baax a baax a baax ci bayti raaya yii nii. Lam yasribal xamra Lam yasjud ila sanamin wal walidaani maa al awlaadi abraaru. Sidna Abu Bakrin, ay waay, jëmm ji nga xam ne ba lislaam amagut sax musta naan sàngara. Moom lislaam taxut mu bàyyi sàngara. Lam yasribal xamra, lam yasjud ila sanamin, lislaam taxut mu bàyyi jaamu xëram. Moom naka jekk daa seexlu woon ay xëram lu jiitu lislaam di am. Wal walidaani ma al awlaadi abraaru. Li ma lay wax ne daa maîtriser, ku ci nekk day wane maîtriser gu maîtriser bu baax a baax sirat nabawiya. Nee na kii fameem ba waa kër gi ñépp dugg na lislaam. Aboubacar dugg na ci lislaam. Baayam Abdullah ibnu Quhaafa moom lañ xam ci xulafaalu arbaa, koo xam ne sa baay daa dugg ci lislaam, dugg na ci lislaam bisu fatxu Makka. Fatxu Makka it ñu fàttali ne ci weeru koor la woon. Soxnaam Umu Ruumaan dugg na ci lislaam. Doomam yépp dugg nañ ci lislaam, ba ci jigéen ñi, Aïcha, Asma bintu Abi Bakrin, Muhammad ibnu Abi Bakrin, Abdurahman ibnu Bakrin, ñoom ñëpp dugg nañ ci lislaam. Loolu sëriñ bi feeñal na ko ci bayit boobu noonu. Ci ñoom ñëpp la nag, nii mu ko wanee ci Aboubacar, bu ma ñëwee ci Omar ak Ousmane ak Ali da cay feeñ. Abu Hafsin al Faruq sayiduna fa fi masayaahu laa yartaabu dayaaru wa huwa almutammimu sawi lislaami yowma hada miman bihi kaana lil islaami ishaaru wallahu farraqa bil faaruqi sayidina alxaqa min batilin abdathu fujjaaru wa yowma aslama jibrilul aminu ata bi isni man huwa fawqa alkulli qahaaru mualliman anna islaama alfata umaru busra li ahli sama wal kullu yaxtaaru. Nee na day Sidna Omar mi nga xam ne mooy alfaaruq, ki nga xam ne bi mu duggee rek daa tàggale diggante caaxaan ak dëgg. Dëgg nekk fee ñu di ko topp, li di caaxaan nekk fële. Nee na kooku nga xam ne day mooy Sidna Omar, moom mi nga xam ne yow ma aslama, bis bi mu duggee ci lislaam, Jibril dafa ñëw di wax ñépp naan leen bëgg leen, Omar dugg na ci lislaam, xamal leen ne leen Omar dugg na ci lislaam. Loolu wax naa ko léegi ci bay bi ñu weesu woon ci sëriñ bi bi muy tagg ci Mawaahib bi, yaakaar naa noonu mu ko waxee Sidna Omar, noonu la ko waxee Sidna Ousmane. Amma ibnu Xafaana ay xosmaanu sayiduna fa xaalahu fiihi bi tafdili ishaaru xaasa sahaadata wa nuurini summa lahu min arrasuli xusuusaatun wa asraaru baata nabiyu ila fajrin yaruumu lahu ridan min allahi saa tafdilu kubbaaru xaasabnatayhi wa ridwanan wa maxfiratan isxanhu qad xutta ijhaarun wa ishaaru wa fiihi qaala nabiyu xusmaana yasfaxu fii sabxiina alfan wa kullun xaqahu nnaaru wa huwa allasi minhu tastaxi malaikatun wal mustafa fa lahu qadrun bal aqdaaru wa min karamatihi ishaasaruhu tamun yowman ala daarihi sulman wa huwa sabaaru. Ah, Sidna Ousmane nag daa wax ci moom lu rëy nag. Moom ñaare day da ngay gis moom ni muy waxee ci Ousmane, cofeel gi ci ñëpp la, waaye day feeñ ci Ousmane bu baax a baax a baax a baax. Sidna Ousmane mi nga xam ne moom mooy borom ñaari, waxoon nañ léegi ñaari leer yi, moom mi nga xam ne yonent bi mas naa julli gee ba noppi ba defi nawaafilam di wax naan allahuma irda an Ousmane fa inni radin anhu ba fajar. Yow yàlla, man day gërëm naa Ousmane, yàlla nga ko gërëm. Moom la sëñ bi naan baata nabiyu ila fajrin, ila fajrin yarumu lahu ridan min allahi. Fanaan na ba fajar di ko ñaanal ngërëmal yàlla suñu borom. Ana lu waraloon loolu? Loolu xaswatu Tabuk la woon, xare Tabuk muy xare bi mujj ci lislaam. Xare boobu noonu dafa am ñetti xew-xew yu metti yu ci daje woon. Bu njëkk bi mooy Tabuk gañ war a dem dafa sori lool. Bu ñaareel bi mooy climat bi dafa tàng degré boo xam ne nii mësee su koo xam. Bu ñetteel bi mooy dañoo ñàkkoon ay jumtukaay, ay yóbbal. Yonent bi nag daa def benn déclaration, daan ne man jahasa jaysul usra falahul janna. Lu waay indi nag ci xare bii nii, àjjana mi ngi koy xaar. Fa ata Abubakar indi bi kulli maalihi. Abubakar ñëw dajale këram gi lépp buub teg ci kanamu yonent bi. Yonent bi ne ko waa yow, maa saa abqayta li ahlika ya Aba Bakrin, waaye loo bàyyi sa kër? Mu ne ko allahu wa rasuluhu, yàllaa ko bi yonenteem. Omar ñëw bi nisfi maalihi. Yonent bi ne ko maa saa abqayta li ahlika ya Omar? Mu ne bi nisfi ma ataytu. Waa Omar, loo bàyyi sa kër? Mu ne ko lu toll ne lii ma indi. Yaa wax lu waaye am, lii laa am, lii laa man, andi naa lii, bàyyi naa fa la ca des. Bi Ousmane ñëwee nag la yonent bi jóg di rongoñi di wadd, mu naan maa dara Ousmane ba'da hadal yawm. Ousmane mënatul def dara tey lu ko yàlla yi toppeeti. Suñ borom goreel na Ousmane. Yëmu ca de, ne ëllëg yawmal xiyaam 70,000, 70,000 nit yoo xam ne sawara lañ waroon a dem, Ousmane mooy taxaw ba duñ dem sawara, dugal leen àjjana.
Ndax dafa ñëw indi loo xam ne yonent bi dafa mujj ne doy na, indi ay giléem yoo xam ne yu ànd ak sëf, marchandise, alal, ngànnaay, lu baree bari loo xam ne boo ko doon xayma tey da nga naan ay millions wala ay milliards. Moom la sëriñ bi naan baata nabi, mooy li ma la waxoon léegi ne la ak maîtriser as-siratu nabawiya day feeñ ci tagg yi mu leen di tagg. Wa fiihi qaala nabi, nee na moom Ousmane day yonent bi waxoon na sabxiina alfan, 70,000 nit, wa kullun xaqahu naar, ñoom ñépp waxuma ñu war a dem àjjana de, ñu war a dem sawara, ñoo xam ne lijjanti nañ seeni mbir ba nga xam ne sawara lañ war a dem. Ousmane mooy waxaat ci sañ-sañu Yàlla na leen dem leen ngeen duggi àjjana. Nee na bokk na ci karaamam, waxoon naa ko léegi, gawoon nañ ko 39 fan, maanaam 40 fan yi manqué benn, yoo xam ne nii dañ ko faa gawoon, mu muñ lépp. Mu ñëw ci Sidna Ali, amma ibnu xammi rasulillahi sayiduna sawjul batuli aliyun fa huwa muxtaaru, lahu sujaatu wal xirfaanu ma sharafin wal xubbu wal qurbu wa huwa al unsu wal jaaru, baabul xulumi abu sibtayni summa lahu hudal mala wali xayri xalqi inzaaru, lahu aqarra rasulullahi mansilatan minhu ka haaruna min Muusa ladun saaru, wa min sajaatihi an baata muttajian fawqa alfiraasi wa xawla daari makkaaru, alayhi burdatu xayri lxalqi muttakian walam yusibhu min almakkaari idraaru. Sidna Ali moom loolu nee na Sidna Ali mi nga xam ne mooy sawjul batuul. Sawjul batuul mooy Fatimatu Zahra mi nga xam ne yonent bi nee na woon mooy ki gën a nuroog yonent bi ci doomam. Jigéen la waaye mooy ki gën a nuroog yonent bi moom Fatimatu Zahra. Nee nañ bu la wanee ginnaaw doxin wa, taay ba, ni mu tolloon, xefin ba, muñin ba, xoolin ba, moog yonent bi benn lañ. Mbëggeel gi mu bëggoon Fatimatu Zahra yi da daa feeñ ci waxtu wu ne, da daa wax naan Fatima badaatun minni fa man axdabaha faqad axdabani. Fatima lumbu deret la bu wàyyi ko ci man, ku ko merloo rek man nga merloo. Moo tax mën nañ ne bokk daa jël ki mu gën a sopp ci nit ñi, wala ki nga xam ne bokk na ci ñi mu gën a sopp ci nit ñi, muy Ali ibn Abi Talib, mu jox ko Fatimatu Zahra. Moom la ñu wooyee sawjul batuul. Ali mi nga xam ne mooy borom kërub soxna Fatima, borom njàmbaarte ga moo ko wane woon ca Xaybar, moom Sidna Ali, borom xam-xam ba, borom tedd nga ka, borom mbëggeel ga, mbëggeel gu rëy gi ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ku jege yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lool, dëkkandoob yonent bi, baabul ulumi, buntub xam-xam ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bàyyi sëti yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sidna Ali mi nga xam ne moom la yonent bi waxoon ne ko xanaa bëggoo nekk samam Haaruna, ni Haaruna meloon ci Moussa nga mel ko ci man. Moom la sëñ bi naan minhu ka Haaruna min Moussa la dun saaru. Loolu xaswatu Tabuk la woon de ba tey. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa joxoon ndigal Sidna Ali yu ne ko na toog Madina mu xaar ko fa. Ali yu mel ne kuy xaw a maanaam daal mel ni koo xam ne bëggoon naa teew ci xare ba, xam nga njàmbaar njàmbaar lool bëgg a dem xare nga toog loo ko faaw dana am lu feeñ ci moom. Ali yu mel na daal yonent bi sentir ne Ali mi daal toog gi daa mel na mu ne daal di yëkkati loxoom bi moom yonent bi teg ko ci mbagg Sidna Ali yu ne ko amma tarda an takuna minni ka Haaruna bi mansilati Muusa. Ne ko xanaa bëggoo nekk comme man ni Haaruna meloon ci Muusa, nga xam ne fu Muusa dem rek Haaruna toogal ko. Sidna Ali commencé muñ nag, mu ne ko yaay samam Haaruna. Moom la sëñ bi naan fii minhu ka Haaruna min Muusa la dun saaru. Loolooy waral wax ji. Bokk na ci njàmbaaram nee na Sidna Ali mooy ki fanaanoon ca lal ba nga xam ne moom la yéefar ya taxawoon di ko waajtal ne waj lal bii nii. Keroog bañ dajee ca Daaru Nadwa, ndaje moomu Iblis soppaliku na ñaari jëmm ci jamono yonent bi. Ëpp nag mën na ko ëpp nag, waaye ñaari xew-xew yii nii moom soppaliku na jëmm, moom jëmmi nit, ndax Iblis dafa am xam-xam. Xew-xew bu njëkk bi mooy ba yonent bi di waaj di gàddaay, Iblis yëg na ne bu yonent bi génnee Màkka gi dugg Madinatu Munawwara dana réussir. Mu ñëw soppaliku jëmm joo xam ne nii góor la gu màggat guñ xam ci tund wa, ñëw bokk ca réunion ba ngir mën a xelal gaa yi xel moo xam ne nii danañ ko doxale, ndax gaa yi buñ jëfandikoo seen xel nit yi rek yonent bi jaar seen kaw jàll. Iblis nag daal di takku ne tey moom faaw ma ñëw. Keroog ba mu ñëwee ba gaa yi naan tee ñu ko génne, moom leen bu ngeen ko génne mu ñëwaat, bàyyi leen seen wax ji ngeen di wax. Ñu ne tee ngeen ko tëj, mu ne bu ngeen ko tëjee saxaabaam yii aal ji ñu yore dañ koy tijji, bàyyi leen li ngeen di wax. Ñu ne tee ñu koo rey, ñu ne ah ku ko rey da nga am problème ak a bari mbokk.
Ñu ne niñ koy reyee mooy xabila bu ne da ngay ñëw indi sax benn xale bu góor, ñu jox la jaasi ju rëy. Suñ ñee na dal, ñëpp dóorandoo. Xanaa bu ñu porte plainte, duñ porte plainte Màkka gépp. Banu Haasim nu ñuy def? Iblis ne waaw kay nag, lii moo baax. Iblis booba jàppoon ne moom la Yàlla naan wa yamkuruuna wa yamkurullah wallahu xayrul makirin. Ña nga ca Daaru Nadwa di waajal ay pexe, waaye man it maa ngi lay fexeel fii ay pexe yoo xam ne samay pexe mooy jàll. Pexe yooyu Yàlla pexeel yonent bi sallallahu alayhi wasallam bokk na ci mooy salal bii bu ci fanaan na ci Ali fanaan, sa mbàjj mii na ci Ali sàngu. Moom la sëñ bi naan wa min shajaatihi an baata muttajian fawqa alfiraasi wa xawla daaru makkaaru. Mooy moo fanaan ci kaw lal yonent bi sallallahu alayhi wasallam, fawqa alfiraasi, ci kaw lal ba, wa xawla daar, li wër kër gi yépp makkaaru. Mooy xale yu góor yooyu ñu joxoon ndigal, ñu ngi wër kër gi. Yonent bi génn na bu yàgg ba dem, gaa yi ña nga toog taxaw di xalaat nan la ñuy duggee, nañu doxaleeg nangam nangam. Far Yàlla def ñu gëmmentu foofu, gëmmentu gu méttee méttee métti, nelaw gëmmentu goo xam ne nelaw goo xam ne daal amuti waajtaay. Foofu la yonent bi génn nag jàng wa ja'alna min bayni aydihim saddan wa min xalfihim saddan fa axsaynahum fa hum laa yubsiruun. Tibbul suuf tifli ko ci, sotti ko ci seen bopp yi ñoom ñëpp, kenn ku ci nekk mu sotti la sa bopp bi. Daal di dem. Ba mu demee ba sori nag la Yàlla def ñu yeewu. Bañ yeewoo, kenn ku ne boo sëggee nii rek suuf si wadd, nga ne ah waa lii lu mu doon? Kenn ku ne wax ko sa morom. Wa yamkuruuna wa yamkurullah, Yàllaa ko waxoon de, wallahu xayrul makirin. Moo leen waxoon ne dinaa leen wan ne maa leen dàq fexe. Bi gaa yi jugee daw wuti riir wuti lal Seydina Ali ba, li wuuri lalub Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba, ba ñëwee jëmm ju tuuti lañ fa fekk, ab xale bu fa tëdd muy Seydina Ali. Ñu ne kii de jëmm ji sàngu nii de du Muhammad moom, lu tuuti lii. Ñu dindi bopp bi gis muy Seydina Ali. Ñu wax wax anamu anamu. Nee na keroog Ali ci bëggeel gi mu bëgg sëñ bi wax na ko de, wal xubbu ak a bëgg yonent bi, mbëggeel ga mënoon naa wax ne dem na de, waaye nee na nanguut a wax. Dóor nañ ko fa dóor yu métti, waaye nanguut a wax. Mu ne kii mooy borom cofeel gi, wal xubbu wal xurbu, jege ñaare dong moo la mën a may nga fanaan ci kaw lalu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sàngoo mbàjjum yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu mooy wal xurbu. Seen pexe daal di nas foofu. Waxoon naa ne la Iblis ñaari yoon la, ñaareelu yoon bi Badar la. Bis ni tey teewoon na, bis ni tey Iblis teewoon na, ndax yonent bi daa wax Yàlla ne ko, yonent bi daa wax Yàlla ne ko kuréel bu néew bii di xeex si tey muy 313 yi nii taxaw nii war a dajeeg junniy nit yële ne ñii ñooy ñi la dese ci kaw suuf. Gis nga ñii bu ñu leen gañee kenn duutu la jaamoote ci kaw suuf abadan. Loolu la wax Yàlla. Iblis nag loolu la yëg ne kon kay naa fexe jaar ca gaayee ñu gañe, bu ko defee kenn duutu jaamoote Yàlla ci kaw suuf. Waaye suñu borom xamal ko ne ko yaayam nga ñaay la, nga ñaay li ci yéen lay féete, yéen jullit yi, sa yuhsamul jamu wa yuwalluuna dubur. Keroog bi aay bi wàccee, yonent bi daa muuñ ba bëñam yépp di feeñ, te gisuñu woon kanam gi ubbeeku benn yoon ci lu guddi gi jiitu Badar ak bisu Badar. Doon na ñaan sax ba kol gi mu koloo woon wadd ci suuf. Sidna Abubakar moo ko jëlaat di ko kolal bopp, di ko kolal yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mi ngi teen ci asamaan si rek naan yaa hayyu yaa qayyum, yaa hayyu yaa qayyum, ajjil lahum bin nasr. Di tappoo loolu ba suba. Iblis soppali ko woon na jëmm, am na ñu ne Suraaqa ibnu Malik jëmm jooju la jëloon, nekk ci biir di xeex. Bañ demee ba nga xam ne leer na ne jullit yi ñooy am ndam, da leen a wan ginnaaw ne leen inni axaafullaha rabbul alamin, maa ngi dem man, waru fasam ndaw. Feeñoon na ca barab boobu noonu. Kon Iblis allahin. Kon loolu mooy li feeñ ci muqaddamatul amdah ci xulafaul arbaa. Ci sindiidi wa bi saxaabati summa al awliyaa maan wal aamilina min al ahbaari yallaahu wa bi siddiqi wa bil faaruqi summa bisi nuurayni summa abi sibtayni yallaahu. Fii nag tuddug tawassul la ci. Ci jeexantal waxtaan wi, bu soobee Yàlla su may tëj danaa leeral tudd yi yëpp, façon tudd yi yan façon tudd la. Waaye fii nii moom tuddug tawassul la gu muy doon ñaan la, tudd yonent yi, tudd saxaaba yi, tudd it xulafaul arbaa. Maa ngi ñaan ci barkeb Siddiq ak Faaruq ak Nuurayni ak Abu Sibtayn yàlla. Noonu la ko tuddee ci sindiidi. Xasida gi ci toppaat mooy asiru maal abraar, nga xam ne mooy xasida gi ñuy tëje nag ci xulafaul arbaa. Tudd naa jës bu xulafaul arbaa, mawaahibu naafi xulafaul arbaa, raaya xulafaul arbaa, muqaddamatul amdah xulafaul arbaa.
Sindiidi xulafaul arbaa, xasida ak asiru nga xam ne bi muy génn la ko wayoon, nan la ci tuddee xulafaul arbaa. Fii nag moom tuddug ñaanal la, tuddug ñaanal la. Salaatun wa taslimun min Allahi sarmadan ala xayri man tuska ilayhi umuur, ala xayri xalqillahi turran Muhammadin safihi lasi kulli yaqi wa huwa yuniiru, maa al ali wal ashaabi usdil ida maan sawi zabbi anni kulla man sa yajuru, ala xillihi siddiqi ridwanu rabbihi kama xaarana fi lxaari xiina yasiru, ala sayfihi lfaaruqi min rabbihi rida kabirun kama xad zabba wa huwa wasiru, wa minhu li sin nuurayni aqi ridaauhu kama faasa bin nuurayni wa huwa sabuuru, ala walidi sibtayni asna ridan kama abada al ida bi sayfi wa huwa sahiru. Lii mooy xasida gi ñuy tëjee ci xulafaal arbaa. Tudd na leen ci ala xillihi siddiq. Wax naa léegi ne tudd ñaanal la, lam ñaanal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaanal ko aalu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, loolu la ñaanal as siddiq. Lu mu koy ñaanal ridwaanu rabbihi, moom mi nga xam ne moo àndoon ak moom ca xuntuma. Ala sayfihi, ala sayfihi, comme la nga ko waxoon ci mawaahibu sayfil basiri, ala sayfihi al faaruq, jaaseem jooju nga xam ne mooy al faaruq, moom it li ma koy ñaanal min rabbihi ridwanun kabirun. Kum ca tegaat Sidna Ousmane, wa minhu li sin nuurayni, Sidna Ousmane moom it mu ñaanal ko, Sidna Ali mu ñaanal ko. Kon lii mooy xasida yooyu lim leen tudd ci xulafaalu arbaa. Waxoon naa léegi ne sëriñ bi bu lay tudd léeg-léeg, niñ ko seetloo ci mbind mi, bu tuddee xulafaalu arbaa da ciy teg al asratul mubassirina bil janna ba noppi, kum ciy tegaat mu teg la ci. Mooy fukki yi nga xam ne yonent bi daa waxoon ne seenu àjjana leer na. Dafa am xadis boo xam ne mi ngi ci Saxiix Ibnu Hibbaan. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne, Saïd ibnu Zayd moo ko solo, yonent bi daa toog ba mu yàgg mu ne: Abu Bakrin fil janna, wa Umaru fil jannati, wa Usmaanu fil jannati, wa Aliyu fil jannati, wa Talatu ibnu Ubaydillah fil jannati, wa Zubayr ibnu Alxawaam fil jannati, wa Abu Xubaydatu ibnu Amir ibnu Aljarraax fil jannati, wa Saadu ibnu Abi Waqaas fil jannati, wa Saïd ibnu Zayd fil jannati, wa Abdurahman ibnu Awf fil jannati. Muy fukki yi nga xam ne dafa seere woon ne seenu àjjana leer na. Ñoom bañ ko déggee wàññiw dara seenu jaamu Yàlla. Abubakar fekk ko fa woon, bañ ñëwee ne ko yonent bi da doon lim fukki yi war a dem àjjana, yow la njëkk a tudd. Daa jug julli 100 rakka ne boo demee daa am jëf ju baax ju may bëgg a def te jëfaguma ko, boo demee looloo tax. Daa gën a yokkaatu jaamu Yàlla moom far. Ñun kuñ ci seereeloon sax àjjana moom nga toog commencé moom doo defati dara, waaye moom ba mu ko seereeleeg àjjana nee nañ dañoo gis ne dafa gën a sóobuwaat ci jaamu Yàlla, ba yonent bi daa wax naan ku bëgg a gis néew buy dox ci kaw suuf xoolal Abu Bakri. Sëriñ bi bi mu tudd al asratu mubasirina bil janna ci Tuhfatu Mutadarriin, fii moom ginnaaw asmaau ahli badrin, xasida googu noonu nga xam ne naa ñëw ci moom. Xasida Tuhfatu Mutadarriin gisuñu moom mooy bi mu ëpp lu mu tuddi saxaaba yi ci yiñ gis ci fukki yi ma waxoon ne ci laay waxtaan. Fukki xasida yi ma tuddoon ci tàmbali bi nag ci laay waxtaan. Xasida Tuhfatu Mutadarriin danañ ci taxaw bu baax a baax a baax a baax. Wa bi Muhammadi rasulillahi alayhi xayru salawatillahi summa alayhim liyahab imaana qad saaxaba al islaama wal ihsaana bi xurmati siddiqi wal faaruqi julliya bil ixlaasi wa tawfiqi bi xaqi Usmaana axi nuurayni wa bi Ali walidi sibtayni habliya fi dunyaaya ma uxraaya an nuura wal uluwa wal masaaya bi xaqi Talxata wa bi Zubayri wa xaqi Saadin najjini min dayri wa bi Saidin wabnu Awfin najjini min kulli ma axaafuhu min fitani wa bi Abi Xubaydata ujlub ma yufiid ila janna waqfi anni ma yubiid. Juróom benn bayit la yoo xam ne asratul mubashirina bil janna yépp tudd na leen ci. Bala may ñëw ci bayit yi, fukki yii nii ñett ñoo ci teewutoon Badar. Ñett. Ki ci njëkk mooy Ousmane, wax naa ko ci tàmbali bi léegi, moom daa amoon ngànt, Roqaya moo tawatoon, yonent bi ne ko toogal nga toppatoo Roqaya. Te ba muy joxelee séddale jox na ko cërub ku teewoon. Sëñ bi wax na ci mimiya léegi, nee naa la, nee na sëñ bi nee na teewoon na teew xol. Mooy bu njëkk bi. Talaatu teewutoon, Ibnu Ubaydullah, Saam la ko fekkoon ci commerce, yonent bi jox na ko cërub ku teewoon. Saïd ibnu Zayd teewutoon, bindkat yi léeraluñ lu bari lu tax teewutoon. Kim tudd ci al asratu mubashirina bil janna mooy tudd na Xulafaal arbaa tudd naa leen yu baree baree bare, man na maa tëb ngir gañe waxtu yi, muy Aboubacar, Omar, Ousmane, Aliou, wax naa ci ñoom lu baree bare bare bare. Talaat ibnu Ubaydillah bi xaq Talhat, tudd na Zubayr, Zubayr ibn al-Xawaam, tudd na Saad ibn Abi Waqaas, tudd na Saïd ibn Zayd, tudd na Abdurahman ibn Xawf, tudd na Abu Ubaydat, moom nga xam ne bis ni tey feeñal na njàmbaar gu rëy ca Badar, moom moo rayoon baayam. Abu Ubaydat ibn al-Jarrah moo dajeeg baayam al-Jarrah, dóor ko mu daanu ca Badar. Keroog lu jiitu xeex bi, Yàlla da leen wax na leen nag ñi ngeen di war a xeexal seeni mbokki deret lañ, waaye du seeni mbokk ca Yàlla. Bëgguma nag benn xeetu cofeel ak yërmande dox seen digganteeg moom. Ba mu dajeeg baayam rek la ko dóor jaasi, Abu Ubaydata ibnul Jarrah. Kon tudd na al asratul mubassirina bil janna foofu ci xasiida googu di Tuxfatu Mutadarrihin. Bi mu tuddee al asratu mubassirina bil janna, tudd na ummahatul muminina, muy soxna yi ku tedd ki sallallahu alayhi wa sallam. Foofa nag ñeent rek la ci tudd, ña ca des mën nañoo yóbbaale ñi ci des. Bu tuddee ñeent ñi rek mën nañoo yóbbaale ñi ci des. Ca worma ji nag foo ko takk weesu na ko bu leen tudd. Bi ummina, suñu yaay, bi ummina xadijatin hablil amal fi l ilmi wal adabi rabbi wal amal. Bi ummina aichatin xinniya ma yadurruni fi l aradina wa sama. Bi ummina xafsata xol bayni abad wa bayna ma yajuru suu'an wa nakat. Bi ummina zeynaba zayin ma zahar minni wa ma batana waj'alni wasar. Tudd na soxna Xadijatu mi nga xam ne ba yonent bi tudd ñeenti jigéen ñi gën ci taarixu jigéen, ba muy tudd boole na ca sayyidatuna Xadija. Doy na ko sëkk ngëneel mooy Jibril ñëw na fekk yonent bi ne ko sa soxna soosu di Xadija, sun borom nee na nga nuyul ko ko, sun borom nee na nga nuyul ko Xadija. Man Jibril it maa ngi koy nuyu. Sun borom nee na mi ngi bégal Xadija ne ko tabaxal na ko pale bu rëy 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 ci àjjana. Xadija bi mu duggee fekk yonent bi yor koogub soow jox ko, dana ko ah bégal, Jibril moo fi jógee léegi, nee na Yàlla nuyu na la. Mu ne est-ce que Yàlla day mooy salaam. Mu ne ko Jibril yi nuyu na la. Mu ne Yàlla na Yàlla def salaam ci moom. Mu ne ko bégal na la, nee na am nga pale bu rëy ci àjjana. Moom sayyidatuna Xadija bintu Xuwaylid. Yonent bi nee na ba mettee moom la woon, wax na ko ba tàyyi, da ko daa wax Aïcha naan ko bu leen bàyyi leen di ma tere ma di ko tudd. Aïcha daa mas a kaf ak moom ne ko del bàyyi ki ngay tudd nag, faat na bu yàgg nag. Mu ne ko dee leen ma bàyyi di ma tere ma di ko tudd, ba mettee moom la woon. Bi mu ñëwee Fatxu Màkka nga xam ne ci weeru koor la woon, bi mu ñëwee ne ko foo bëgg ñu defal la xayma yow yonent Yàlla bi, dane nañ dem ba ca armeele ca bàmmeelu Xadija ñu def fa xayma ba. Xoolal kóllëre googu, nañ dem ba ca bàmmeel ba, ca barab ba, ngeen defal ma xayma foofu. Loolu Fatxu Màkka la woon. Loolu ab liggéeyam la moom soxna Xadija. Sëriñ bi nee na bi ummi naa Xadijatin, maa ngi ñaan ci barkeb suñu yaay Xadija. Bi ummi naa Xafsa, bi ummi naa Aïcha, Aïcha la ci teg. Aïcha genn wàllu diine gi yëpp yonent bi nee na xusu nisfa diinakum an haasihil umayra, genn wàllu diine gi yëpp mu ngi ci lu tuuti lu xong lii nii. Aïcha dafa nekkoon jëmm ju tuuti gàtt ba noppi jëmm ji xong. Yonent bi da daa kaf ak moom di ko woowee Amra la daa tasxir naan ko Umayra. Nee na genn wàllu diine gi yëpp bu ngeen ko soxlaa jëru ngeen di ñëw ci moom, man ngeen a yem ci moom rek, lu ngeen bëgg laaj ko. Moom sayyidatuna Aïcha lu jiitu mu koy denc it doy na ko ngëneel, lu jiitu mu koy denc doy na ko ngëneel. Jibril moo ñëw ci moom ci fekk ko muy dallu, mu yor imaasub Aïcha ne ko yaa rasulallah, mu ne ximeet, mu ne ko haasihi sawjatuka fi dunya wa fil janna, wan ko imaasub soxna Aïcha. Te boobu waxagut wax denc soxna Aïcha. Mu xëy suba, Aïcha ni mu nekk xale ak doomi xaritam daal am kersa wax ko Sayyidina Abu Bakr. Ñaareelu guddi ga Jibril ñëwaat ne ko haasihi sawjatuka fi dunya wa fil janna ya rasulallah, daal am na kersa wax ko Abu Bakr. Ñetteelu guddi ga Jibril ñëwaat, haasihi sawjatuka fi dunya wa fil janna ya rasulallah, kii mooy sa soxna ci àdduna ak àjjana. Ba mu xëyee nag la ko wax. Fekk nag Aboubacar ñu baree bari jot nañ faa ñëw doon ko wax mbirum soxna Aïcha ngir bëggoon ko, waaye Aboubacar it am na lu newoon ca xol ba waaye ñemewu ko woon a wax, muy doomam ji ni mu jube, ni mu baaxe, ni mu réem xel, ni xel mi neexe, yéenewu ko kenn ku dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye ñemewu ko woon a wax. Bi yonent bi ñëwee ne ko Jibril daal moom dafa mel ne dafa ñëw di ko xamal ne ko Aïcha soxnaam la war a doon. Aboubacar daa jooy ne ko lii rek moo newoon sama xol bi waaye ñemewu ko woon a wax. Kon bu sëñ bi tawasulee ci moom Ku mat a tawasul la. Doy na ko sëkkiit nga neel mooy juróom-ñaar nga xam ne ñoo ëppale luñ soloy xadis ci saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Benn jigéen moo ci am, muy sayyidatuna Aïsa. Benn jigéen moo ci am, muy sayyidatuna Aïsa, moo jël ñeenteelu place ba ginnaaw Abu Hurayra ak ña ci topp. Bi ummina Hafsa, sayyidatuna Hafsa, Omar mooy baayam. Sayyidina Omar amoon na ak juyoo, mas naa am ak juyoo ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba yonent bi façon ci xolam bëgg koy yeewi. Jibril moo ñëw ne ko: irjih ilayha innaha sawaama innaha qawaama ya rasulallah. Bu ko fasi mukk, yow xanaa xamoo ne kii woorkat la, xanaa xamoo ne kii jullikati guddi la. Boo demee yëgoo ko woon, kii jullikati guddi la, sawaama qawaama, irjih ilayha ya rasulallah. Yonent bi teg lépp ci suuf. Kaamil bii ñuy jàngee bi tasaaroo ci àddina bi yépp fii ba àddina yi tukki, kaamil bu Hafsa la woon, moom la Seydina Ousmane jël photocopier ko. Ousmane bi mu toogee xalifa, waxoon naa léegi ne Aboubacar mushaf moo ko njëkk a def. Bi mu noppee bàyyee ko Aboubacar Omar. Omar bi mu fiy jógee, biñ ko jamee ca julli ga, mooy tudd Suhaybu Ruumi, danaa tudd jam ga ndax moo àggale julli ga, dana ñëw ci kanam. Bañ ko jamee ca julli ga, kaamil ba doomam ja la ko jox muy Hafsa. Ousmane bi ñëwee jàmbat ko alxuraan ju bari jeeg tasaaro geeg, am na copie yu nekk Ruum ak am yu nekk Basra am yu nekk Kuufa ak nangam nangam ak war nga cee wax daal, ñu dajale kaamil bi. Mu ñëwee daa dem ci Hafsa ne ko: damaa bëggoon nga jox ma nusxa bi nga yore. Hafsa dana ko: mukk, xalaatuma ko, yii kaamil bii sama waajur la jóge, du ma ko joxe mukk, Sidna Omar la jóge sama. Ousmane dafa giñ ci Yàlla ne ko: boo ma ko joxee, suñ ko copier ba noppi, ma envoyé yi war a dem Basra, envoyé yi war a dem Kuufa, dama lay delloowaat kaamil bi. Ba mu gisee nag ne kii nag giñ gim giñ gu dëggu la ci moom, la ko jox kaamil bi. Kaamil bii ñuy jàng kaamil Sayyidatuna Hafsa la. Kon bu sëñ bi tawasulee ci moom, xul mata tawasul la bi ummina Hafsata xul bayni abad wa bayna maa yajur su an wa naka. Ñeenteelu soxna si yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu tawasul mooy bi ummina Zeynaba. Waxul nag ban Zeynab la, ndax yonent bi ñaari Zeynab la yoroon. Yoroon na Zeynab bintu Xusayma, yoroon na Zeynab bintu Jaxsin. Ñaari Zeynab la yoroon. Zeynab bintu Xusayma mooy soxnaam si nga xam ne ginnaaw Xadija ci kanamam la faatoo. Mboolem soxnaam yépp ginnaawam lañ faatu. Zeynab bintu Xusayma moom jutta yàgg ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax ñun dañoo yaakaar ne Zeynab bintu Jaxsin la ngir ab maanaam ni mu toll ci lislaam. Ummul masakin lañ ko doon dàkkantale. Moom sax danaa toog bu soxna yonent bi toogee, mu ne leen: yéen ñi ñëpp de, kenn ku ci nekk sa baay sa bañ lay denc, bañ lay fas di la jox yonent bi, ci kër lañ la fasale. Man fawqa samaawaati lañ ma fasale sama sëy, muy suuratul Ahsaab. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla moo ko wax ne ko Zeydu mii na fase soxnaam si nga takk ko. Lu mu teg ci aay ba? Wa kaana amrullahi mafula. Ca booba ñu ngi doon wax Zeydu ibnu Muhammad. Yëfi diis lool ci yonent bi, kii nga xam ne man lañ koy askanale. Mu ne leen: ud'uuhum li abaihim huwa aqsatu inda Allahi. Dee leen ko woowee turu baayam bis ni tey, bu leen ko woowee ci, bu leen ko askanale ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Seynab moomu kon moom it doy na sëkk ngëneel ne ab sëyam ca juróom-ñaareelu asamaan lañ ko takk. Sëriñ bi tudd na ko. Waxoon naa léegi ca tàmbali ba ne saxaaba nag amut ay góor ak jigéen de. Ñun dañuy jàpp ne saxaaba góor doo nga koy doon, jigéen ñi ay saxaabiyaat lañ. Saxaabiyaat dafa am saxaabiya. Da nga dégg léeg-léeg Aïcha bu ko borom xam-xam naan saxaabiya bintu saxaabi. Léegi nag sëriñ bi amaat yeneen juróom-ñaari saxaaba yoo xam ne nii moom bokkuñu ci al asratul mubashirin bil janna, waaye ñu ràññeeku lañ, mu tawassul ci ñoom. Wa bi abi hurayratin wa bi bilal wa bi suhaybin rabbi julli bi nawal wa taati iqbal wasfini min daay sirran wa jahran bi abi dardaay bi xurmatil miqdaadi summa xaalidi wa bi subayri awli nii maqaasidi. Kum njëkk a tudd foofu? Abu Hurayra. Kooku moom mbiram karaama la. Atum juróom-ñaar ci gàddaay gi la dugg ci lislaam, sana 8, atum 8 la dugg ci lislaam. Yonent bi génn wuy ji boromam atum 11 la yonent bi génn jam la wuy ji boromam. 8 ba 11 ñaata at la? 4 ans la fekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ëppale lum solo ci hadis, solo ci moom lu mat 5000 hadis ak lu teg. Ñi def ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam 23 ans amuñu lu toll ne li Abu Hurayra am. Moo tax ma ne kii moom mbiram miracle la. Abu Hurayra, téere boo ubbi an Abi Hurayra rek ngay gis.
Gone yi jàng moom xam naa Abu Hurayra booy na seeni nopp. An Abi Hurayra moo ne 4 at de la fekkente ak yonent bi. Ginnaaw Xaybar la dugg ci lislaam, sana 8 11 la fi yonent bi sallallahu alayhi wasallam jóge. Sëriñ bi ne wa bi Abi Hurayra. Sayyidatuna Aysa bi mu wàcc liggéey dafa dénkaane woon ne bu fi jógee na ko Abu Hurayra jullee. Booba ñëpp ngi fi, waaye Abu Hurayra la joxe ndigal, bu fi jógee na ko Abu Hurayra jullee. Wa bi Bilaal. Bilaal mooy nit ku ñuul koo xam ne ma nga woon seen biir. Yonent bi joxoon ko mu war a nodd, mu di ko noddal. Am na ñu ñëwoon ci yonent bi ne ko Bilaal am na ñu ko dàq maxaarij, yow yonent yàlla bi. Bilaal siin mënu koo wax, buy wax ashhadu asadu lay wax. Am na ñu ko dàq nodd, mu ne leen siin gi muy wax mooy siin gi dàqal yàlla. Siinam gu taq googu mooy siin gi dàqal yàlla. Siinu Bilaal huwa siinun inda Allah. Yonent bi doon na wax naan àjjana dafa namm Bilaal. Ñun dañoo namm àjjana de, waaye àjjana moo namm Bilaal. Li yonent bi wax ci moom, moom kenn xamul nu mu toll. Jógee na fi yonent bi, jógee na fi di gisee ak Bilaal di wax ak moom ba tey. Ndax Bilaal bi fi yonent bi jógee dafa jékki-jékki mel ne ku daanu leer daal ne mënatut a fanaan ci dëkk bi Madinatu Munawwara, gàddu bagaasam. Ñu wax mu ne du ma noddalati kenn ku dul yonent bi. Aboubacar ñëw mu ne déedéet, du ma noddalati kenn ku dul yonent bi. Maanaam daal xolam maytu ko mu taxaw ci biir masjidu nabawi di seen rawda bee ñu ne fee lañ denc yonent bi. Mu jëli bagaasam dem Saam, kenn xamatu ci moom dara. Benn guddi la tëdd ba mu yàgg, yonent bi ne ko waaye yow Bilaal, raar bu métti gi nga ñëw raar lu ko waral? Xanaa jotutut nag nga ñëw siyaare si ñu. Mu xëy suba nag takkaati bagaasam wuti Madinatu Munawwara. Keroog waa Madina ba njëgee ne Bilaal mi ngi ñëw, ni ñu doon teeroo yonent bi lañ ko doon teeroo. Ndax gone yi dañ doon dégg noddkatu yonent bu ñuul boobu ñu ne dox Bilaal, ñu taxaw ci kaw garab yi ak ci montagne yi di séentu Bilaal. Bi mu ñëwee li mu njëkk a def mooy ca rawda ba la jiit jublu, rawda bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam, jooy fa jooy yu métti, julli ci moom, ñaanal ko. Bi mu noppee Aboubacar ne ko ah kon de xanaa tey nag ñu noddal. Mu ne man nee naa leen du ma noddal ku dul yonent bi. Ñu indi Asan ak Useynu, ñoom nga xam ne Asan nee nañ asbahu naasi bi rasulillahi huwa Hasan ibnu Ali ibnu Abi Talib. Ki gën a nuróogu yonent bi ci nit ñi mooy sëtam boobu ñuy wax Hasan. Asan bi mu ñëwee xef ci kanamam, mu xool xefi Asan yi, bëti Asan yi, xar kanamu Asan, taayu Asan bi, taaru Hasan bi, mu ne ko doo ñu noddal. Bilaal commencé yéeg nag ca kaw terrasse bi, xel mi dem ci yonent bi. Bi mu jugee di nodd allahu akbar, ba mu àggee ci ashhadu anna muhammad rasulullah, daa xëm daanu ci suuf di jooy ba nodd ga àggut. Wa bi Abi Hurayratin wa bi Bilaal. Sëriñ bi nee na Bilaal mi ngi tawasul ci baax ci barkeem. Wa bi Suhayb. Suhayb mooy Suhayb Ruumi, du Suhaybu nag, Suhayb bi saat. Suhayb Ruumi dégg naa borom daaru tudd na ko doom, daa teel a wàccu liggéey. Nee nañ moo sëñ Hamza ñoo bokkoon waajuru jigéen. Borom daaru am nam Suhayb, am nam Hamza, am nam Xaalid ibnu Walid, am na Miqdaad, Aboubacar, Omar yu bari nee nañ am na ko, am na Ousmane, am na Ali Aydara. Te nee nañ lu bari lu mu doon def ci ndigalu sëñ bi la ko doon def. Kon sëñ bi jox na wàcc waay saxaaba yi. Suhayb Ruumi mi ki ñu njëkk a dugg ci lislaam la bokk. Waxoon naa léegi bi ma tuddee Sidna Omar ne jam nga danaa ci waxaat. Omar ci julli lañ ko jamee. Omar kenn ñi mut a jàkkaarloog moom, du ku ñuy faat moom, du ku ñuy jàkkaarloog nii moom. Xanaa mu teewlu di julli nga koy faate. Ba muy julli bañ ko jamee jam yu metti ya, ba jàppoo ko ba jëmee ko ci kër ga, li mu njëkk a wax mooy asalla naas, nit ñi ba taxawuñ di ma xaar, ba julli nañ? Ñu ne ko waaw julli nañ kay. Mu ne ki ma jam baa du jullit, ndax boobu sumb yi waroon liggéeyal lislaam, kii bu dee jullit yàlla du ko yërëm. Ñu ne ko déedéet du jullit de, moom majuusi la. Maanaam majuusi mooy umul la sina ya'buduna naar, ñiy jaamu sawar, te ñu ëppoon dëkke woon côté Furs wala Faris. Mu taxawaat ba mu yàgg mu ne dama leen doon yónni ca soxna Aïcha laa bëgg a yónnee, ngeen waxal ma leen ko ne ko ay laxasaat yu néew moo tee ma génn àdduna. Sayyidatuna Aïcha damaa bëggoon foofu ñu denc yonent bi ak Aboubacar, place bu ndaw boobu fa des, su ma wàccee liggéey ñu denc ko. Booba Aïcha moom it doon na fàkk foofu ak di ko defar ngir bëggoon ñu denc ko, di fa julli di fa ñaan. Bi ndaw li dikkee ne ko Sidna Omar day daa am ndog ma ko dal ci julli ga, jam nañ ko jam yu métti, ay laxasaat yu néew moo tee mu wàccu liggéey. Da doon sàkku nee na daa bëggoon ñu denc ko fii. Aïcha, maanaam Aïcha cofeel gi ma am ci Omar ne ah may naa ko place bi.
Kon man dénkaane naa su ma fi wàccee liggéey nañ ma yóbbu Baqiya fa soxna yonente yi bi nekk sallallahu alayhi wa sallam. Biñ fa dencee Omar, Aysa buy duggati léegi ca barab ba day muuru def niqaabam ak lépp. Ñu ne ko yow fii sa néeg la di looy def nii? Mu ne Omar laa rus. Néew bi ñu denc nee na moom la rus. Nee na ba muy dund dama koo rusoon, du fi jógee ba nopp ma di ko ñàkk a rus. Bañ fa dencee rawdab yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Aysa saa yu fay dugg day muuru, muur kanam gi def niqaab bi. Ñu ne ko fii sa borom kër, ñu baal ñu ci kàddu gi, ki la yoroon muy yonent Yàlla bu tedd, sa waajur Abu Bakrin, ngay solo solo gu métti gi nii ak muuru gu métti gi. Mu ne leen damaa rus Omar, bàyyi leen ma ak ni may solo. Julli googu bañ ca demee Sidna Omar, Suhaybu Rumi moo àggale julli ga, mooy mi sëñ bi tudd fii wa bi Suhaybin rabbi julli bi nawaa. Tudd na Abu Darda sirran wa jahran bi Abi Darda. Abu Darda al Ansaari, Abu Darda fekke na Uhud, xañ na teewul Badar, waaye fekke na Uhud. Teyit ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam di mbokkale diw ak diw, diw ak diw, mbokkale na diw ak diw, mbokkale na diw ak diw ak diw, Abu Darda la mbokkale woon ak Salmaanul Farisi mi ngay dégg, donte waxoon na ne Salmaan minna. Kim ci tegaat mooy bi xurmatil miqdaadi, bi xurmatil miqdaadi. Wax naa léegi ne Miqdaad ci ñi teewoon Badar ci la bokkoon, saxaaba yi teewoon Badar la bokkoon. Miqdaad gorob Sayyidina Subayri la, Subayri ibn al-Xawaam, nga xam ne ci kenn ci xasratu mubasirina bil janna la bokk. Miqdaad dafa yoroon doom ji doo soxnaam, Subayri ibn al-Xawaam moo nekkoon baayam. Suma Xaalid ibn Walid ku yéex a dugg ci lislaam la, waaye njàmbaar la joo xam ne fu ñuy waxee xeex tudd ko. Xaswatu Mu'ta la njëkk a fekk ci lislaam. Xare boobu la fan wala wane loo xam ne nii la ko yonent bi nag woowee turam wu siiw woowu muy sayfullahi almasluul. Uhud, xam ngeen ne Badar Uhud a ci topp. Bañ ne ba ñu jullit de gañee ca Badar, dañoo joxante waat rendez-vous ne Uhud. Ba at ma dellusee ba ca weeru tabaski wa, ba bis ba dellusee ca lañ def Uhud, ñu gañee ca jullit de nag nga ñaay lu méttee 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 méttee. Bokk na ci sabab bi tax ñu gañe leen, Xaalid bin Walid mi fee fare woon ci côté yéefari. Nee nañ ci histoire musuñoo xam jays boo xam ne wala équipe boo xam ne fa la Xaalid far ñu gañe ñooña, amul ci histoire. Xaalid fu mu far foofaay gañe. Moo tax bi mu duggee ci lislaam, xaswatu Mu'ta la njëkk a fekk, xaswatu Mu'ta la njëkk a feeñal jaloore ju rëy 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 joo xam ne yonent bi daa taxaw ci buntu Madinatu Munawwara, ba mu séenee Xaalid rek ne sayfullahi almaslul, boobu la ko tuddee sayfullahi almaslul, moom Xaalid ibn Walid. Wa bi Zubayr, Zubayr ibn al-Xawaam ci al asratu mubashirina bil janna la bokk, tuddoon nañ ko léegi ca ginnaaw, mën nañ cee taxaw tuuti comme aw turam daa ñëwaat. Zubayr ibn al-Xawaam moo yoroon Asma bintu Abi Bakrin mi sëru soxna Aysa mi nga xam ne moo ko Aysa ñoo bokk lépp. Zubayr ibn al-Xawaam mooy waajuru Xurwatu ibn Zubayr mi ngay dégg, ak Abdullah ibn Zubayr mi ngay dégg. Zubayr ibn al-Xawaam mii mooy seen baay. Zubayr ibn al-Xawaam mooy ki njëkk am doom ginnaaw gàddaay gi, ki njëkk am doom ginnaaw gàddaay gi, ndax yahudi dañu doon wax naan njabar nañ jullit yi duutuñu fi jurati, nañ fexe ba duñ jur rek. Yahudi dañu am xam-xam, ñu def njabar yoo xam ne toog nañ diir bu yàgg kenn amul doom, ñu naan njabar ga jàpp na, njabar ga jàpp na. Ñu toog ba mu yàgg Asma bintu Abi Bakri mii nga xam ne moo soxna Aysa ñoo bokk lépp am doom, doom jooju mooy Abdullah ibn Zubayr mi ngay dégg. Bam juddoo la ko Asma jël jox ko soxna Aysa, Aysa amutoon doom ak yonente bi sallallahu alayhi wasallam, mu jox ko Aysa ndayale ko ko. Moo tax ñu naan Aysa ummu Abdullahi mi ngay dégg. Aysa amut doom de, ummu Abdullahi gi li ko waral mooy Abdullahi ibn Zubayr mii nga xam ne Asma bintu Abi Bakrin mooy yaayam, Zubayr ibn al-Xawaam di baayam, moom lañ jëloon may ko soxna Aysa. Xam naa waxtu yi jege na ca, daa mel ne sax man na maa wax ne xaajalaguma sax de. Tuhfatu Mutadarrihin ba tey amaat fukki saxaaba ak juróom yoo xam ne leen tudd ci fukki bayit. Bi xaqi Abdullahi najlil ammi ay waladi Abbas kasir ilmi, bi xaqi Abdullahi najli Umara anik fi daban may juru darara, Wa bibni Mas'udin wa jaayi ibni Salaam xini balaa wa dura ayni wa kalaam. Ya rabbana bi xurmati al Abbas wa hamsatin an fi kulla baas, bi xurmati al Xasani wal Xusayni judliya fi daarayni bi nuurayni, bi xurmati al Qaasimi summa taahiri safi sawaahiri maa damairi, bi xurmati al miqda, bi xurmati tayyibi Ibrahima addim alayya bisra wa takrima, bi jaahi Fatimata aftim nafsi an kulli ma yajuruni li xabsi, wa bi Ruqayata wa Zeynaba kfini atarda wal ijaba kulla zamani, wa amani dunya wa uxra bil karami, bi ummi kalsumin wa janni mi xam. Xam naa damay gaaw moom, ndax dama doon def saxaaba bu mu tudd rek ma taxaw ci. Looloo xam naa moo yeexal waxtaan wi, waaye kon léegi damay def rek, damay gaaw, du ma taxawati ci ñoom. Bi xaqi Abdullahi Ibnu Abbas lay waxal, xabrul umma, foo réew xeet bi, moom la yonent bi waroon. Xabrul umma mooy Abdullahi ibnu Abbas. Moom la yonent bi ñaan loon ne ko: "Allahumma faqihhu fi diin wa allimhu ta'wil." Yàlla nga ko déggloo diine cam xam lool ta'wil. Moom la sëñ bi naan bi xaqi Abdullahi, bi xaqi Abdullahi najlil ammi ay waladi Abbas, mooy Abdullahi ibnu Abbas. Bi xaqi Abdullahi najli Omara, mooy Abdullahi ibnu Omar. Abdullahi ibnu Omar ginnaaw Abu Hurayra mooy ki ëpp lay lu mu solo hadis. Wa ibni Mas'udin mooy Abdullahi ibnu Mas'ud. Bëggoon naa taxaw ci moom waaye damay jàll. Wa jaay ibni Salaam mooy Abdullahi ibnu Salaam. Abdullahi ibnu Salaam surtout Seydina Yusuf la, min zurriyati Seydina Yusuf. Moom lu jiitu muy nekk muy dugg ci lislaam mi ngi tuddoon Abdullahi ibnu Salaam mi. Lu jiitu muy dugg ci lislaam ci bannu Israil la bokkoon. Abu Yusuf al Israili la tuddoon lu jiitu muy dugg ci lislaam. Yonent bi moo ko tuddee Abdullahi. Ci xabila bi ñuy wax Banu Qaynuqaa la bokk, ci sëti Seydina Yusufa yi la bokk. Bi xormatil Abbas, Seydina Abbas amu rasul, nga xam ne bàyyi taxam la. Abbas mi nga xam ne bàyyi la ci yonent bi, féete ko ay ak mag ci ay at, ba noppi fu mu toll di toroxlu ci kanamu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nit ñi dañoo mas a ñëw ci Abbas ne ko: "Waa yow mii, anta akbar ami rasul? Waa Abbas, yaa yonent bi ko mag?" Mu ne: "Rasulullahi akbaru minni wa ana wulidtu qablahu." Yonent bi moo ma mag waaye maa ko njëkk a judd. Teggin yaa tax baatu mag la ragal a wax ne maa mag yonent bi. Loolu liñ ciy jàngate mooy war ma jum joxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi xormatil Abbas wa Hamzatin, Seydina Hamza, jaloore ji gën a rëy bis ni tey amoon, Hamza moo ko wane ca Badar. Mooy ki njëkk a rey ca Badar. Ñaareel bi mooy ki ëpp lu mu rey ca Badar. Ñetteel bi mooy moo rey kilifa yéefar yëpp ca Badar, Seydina Hamza ibnu Abdul Muttalib. Xam sa daxa. Kon de xam naa damay tëb xaside gi bàyyi noonu, bàyyi yi ci des yëpp, ñëw ci Jaalibatu Maraaxib gi nga xam ne waxoon naa ne ci laay tëje. Kon asmaa ahlu badrin gi nga xam ne bëggoon nañ ñu tëje ko waxtaan wi, dañ koy jéggul. Ah, asmaa Jaalibatu da ci am lu yéeme lu ci feeñ, lu yéeme yéeme lu loo xam ne mawduu bi da ci am lu ci feeñ, ndax dañuy wax sëñ bi ak saxaaba yi biñ demee ci Maraaxib dañ faa fekk maanaam lu yéeme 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 ca Maraaxib. Nit ñi dañ ko bëgg, dañ ko bari lu ñu koy durus. Ku ko bëgg da nga bëgg saxaaba yi. Maanaam 46 bayit yoo xam ne sëñ bi tudd na ci saxaaba yi, julli ci ñoom, tagg leen tagg wu rëy. Xasida yi ma doon wax yëpp ay benn yoon ngay gis de ak wala benn saxaaba. 46 bayit. Wa alihi wa, maanaam fa mu ko tudd rek damay dagg bayit ba tàmbali ba tudd sadral bayit bi rek. Wa alihi wa sahbihi al abraari, wa alihi wa sahbihi sawi tuqaa, wa alihi wa sahbihi al uduli, wa alihi wa sahbihi al atbaahi, wa alihi maa sihaabi al muhtadin, wa alihi maa sihaabi al muhtadin, wa alihi wa sahbihi saadaat, wa alihi wa sahbihi al kumaati, wal ali wa sahbi lasina basharu, wa alihi wa sahbihi al ajilla, wa alihi wa sahbihi al aimma, wa alihi wa sahbihi rijali, wal ali wa sahbi lasina maharu, wal ali wa sahbi sawil manaqibi, wal ali wa sahbi nujumi al xayri, wa alihi wa sahbihi al akyaasi, wa alihi wa sahbihi al axyaari, wal ali wal ashaabi ahli nuuri, wal ali wal ashaabi ahli siyami, wal ali wal ashaabi ahli almajdi, wa alihi wa sahbihi sumuusi, wa alihi wa sahbihi almukarramin, wa ali wa maa sihaabihi al ahbaabi, wa alihi wa sahbihi sawil huda, wa alihi wa sahbihi al usudi, wa alihi wa sahbihi al muhaddabin, wa alihi wa sahbihi al mufaddalin, wal ali wal ashaabi arbaabi nawal, wa alihi wa sahbihi sawil himam, wa alihi wa sahbihi ahli sabqi, Wa alihi wa sahbihi al abtaali, wa alihi wa sahbihi sawil buru, wa alihi wa sahbihi al ansaari, wa alihi wa sahbihi al muhajirin, wa alihi wa sahbihi al a'laami, wal ali wa sahbi sawil wafaaqi, wa alihi maa sihaabi al qiyara, wa alihi maa sihaabi al kumala, wal ali wal ashaabi ahli al istifaa, wal ali wa sahbi sawi saqaa'i, wal ali wa sahbi sawi al qitaali, wal ali wal ashaabi ahli sabri, wal ali wa sahbi sawi tawarru'i, wal ali wa sahbi sawi al ataaya, wa alihi wa sahbihi al ixwaani, wal ali wa sahbi sawi al manaafi'i, wal ali wa sahbi sawi al mashaakili, yaa man kafaaniya makru kulli maakiri. Kii fi mu tegoon saxaaba yi fii la. Maraaxib ci tàmbali bi 10 xasida laa waxoon, daa mel ne daanaka sax tëb naa yu baree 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 bare bare. Bu dee benn minute may nañu ko, man laal ci Badar rek ak sëriñ bi. Bu fekkee waxtu yi jot na it ñu yam foofu rek incha allah. Waaw. Am na xasida gu ñuy wax asmaau ahli badrin, xasida gu yéeme. Borom xam-xam yi dañ daa wax naan bu njëkk ca jamono yu njëkk ya mag buñ masa am soxla dañuy bàyyi ba guddik Badar ñu tudd 313 ñaan seen soxla mu am. Waa Màkka mas nañ koo def bis boo xam ne ni dafa gëj a taw bu yàgg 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 yàgg, ñu teg 313 yi te woon Badar tudd seeni tur, ba ñu xëyee mu taw ba wala ngaan. Sëñ Tuubaa am na xasida goo xam ne da koo nazmu asmaau ahli badrin, way leen ci wayin woo xam ne nii moom bi moom kenn xamut lu mu doon rek. Masalan da koo tartib tartib goo xam ne alif ba ta, maanaam a ba ta sa, noonu la ko def. Hamza mu xool saxaaba yi am seen tur tàmbalee hamza yëpp, ba saxaaba yi tàmbalee ba yëpp, ta saxaaba yi tàmbalee ta yëpp, xuruf yi noonu la ko def. Masalan ci xarfu hamza ba mu tuddee xulafaul arbaa ba pare, xarfu hamza tudd na fa 10 saxaaba ak benn, xarfu ba tudd na fa juróom-ñaari saxaaba, xarfu ta tudd na fa ñetti saxaaba, xarfu saa tudd na fa juróom-ñeenti saxaaba, xarfu jiim tudd na fa ñetti saxaaba, xarfu xaa tudd na fa 26 saxaaba, xarfu xaa tudd na fa 18 saxaaba, xarfu zaal tudd na fa ñaari saxaaba, xarfu raa tudd na fa 10 saxaaba, xarfu zaay tudd na fa juróom-ñeenti saxaaba, xarfu taa tudd na fa ñetti saxaaba, xarfu saa tudd na fa benn saxaaba, xarfu kaaf tudd na fa ñaari saxaaba, xarfu miim tudd na fa 45 saxaaba, xarfu nuun tudd na fa juróom-ñetti saxaaba, xarfu saad tudd na fa ñaari saxaaba, xarfu daad tudd na fa ñetti saxaaba, xarfu ayin tudd na fa 75 saxaaba, xarful ghayin tudd na fa benn saxaaba, xarfu faa tudd na fa ñaari saxaaba, xarfu xaaf tudd na fa juróom-ñaari saxaaba, xarfu siin tudd na fa 30 saxaaba ak juróom benn, xarfu siin tudd na fa ñaari saxaaba, xarfu ha tudd na fa benn saxaaba, xarfu waaw tudd na fa ñetti saxaaba, xarfu yaa tudd na fa ñeenti saxaaba, xarfu ñi nga xam ne nag ay amuñuy xuruf waaye ay kinaaya lañ am, mu tudd fa 30. Ñoom ñëpp a ngoog waa Badar ci génn xasida goo xam ne nii da leen caa tagg tagg yu rëy rëy rëy. Tagg yee nag mu ñaan boroomam nag ne ko damaa bëgg na nga boole ma ci ñoom. Bokk na ci geneen xasida goo xam ne waj'alni yawma bihi ka sa'bi takarruman wajsub ilayka xalbi, maa ngi lay ñaan nga boole ma ca ñu demoon Badar. Arju bi xidmatihi, gis nga xidma gii ma koy xidmaal li ma ciy yaakaar, kaw nii ona wa xadan inda al muqaddimi misla saabi man karimu, bu ëllëgee ma bokk comme saxaaba yi. Bi ko suñu borom mayee nag wax na ko ci xasida yu bari. Bi may wàññi sax xasida yi nga xam ne, jërëjëf, bi may wàññi xasaayid yi nga xam ne sëñ bi da caa leeral ne bokk na ci waa Badar, bayit yi bi ma koy wàññi damaa wàññi ba mu yàgg ma bàyyi fukk ak nangam bayit yoo xam ne nii yëpp da caa leeral ne bokk na ci waa Badar. Sahidallahu bi anni waahidun, suñ borom seere na ne man mii kenn laa min ahli badrin wa ma kafaani wa man naa ani jaahi, suñ borom seere na ne man mii ci waa Badar laa bokk. Basharani llaahu, yàlla bégal na ma bi anni waahidun, bis bi amoon bis ni tey 313 yi doon ko xeex, malaayika yi bokk ca, saxaaba yi bokk ca, suñ borom bégal na ma ne ma man ca laa bokk. Min ahli badrin, man ca waa Badar yooyu laa bokk. Waa Badar yooyu dañ fi daa ñëw waxtu wu ne di jaabante di ko seet. Badar yooyu feeñ nañ ci tukki bi ay yooni yoon, wax na ko, feeñ na ci jeewal, feeñ na ci tukki géej gi ay yooni yoon, fekk nañ ko ci ay barab ay yooni yoon. Daanañ ko laaj sax naan ko ñii ñëw ñan lañ, tubaab bi mas nañ ko laaj ne ko yow ñi lay feeñu ñu doon. Sëñ Basiiru nettali na ko, nee na muy muuñ naan ko ñooñu nu mu demee noonu, mu naan ko dafa mel ne daal saa yuñ demee ba nga xam ne jekku nañ la rek day am luy feeñu loo xam ne dañuy tiitloo.
Sëñ bi bi mu nettali na ñooñu waa Badar lañ. Biñ koy laaj dañ ne ko waaye sëriñ bi, ñooñu saxaaba yi demoon Badar lañ wala malaayika yi? Mu ne malaayika yi lañ. Xam nga malaayika yi demoon nañ Badar. Istastaxiisuuna rabbakum fastajaaba lakum anni mumiddukum bi alfin min al malaikati murdafin. Suñ borom moo wax yonent bi ne ko yaa ngi doon sàkku ndimbal ci bisu Badar bi, yónnee naa la junniy malaayika yoo xam ne dañoo ñëw. Junniy malaayika, junniy malaayika yooyu dañ doon ñëw di seet si sëñ bi. Moom la sëñ bi bañ ko laajee ne ko saxaaba yi la wala malaayika yi lañ? Mu ne malaayika yi lañ. Ñu ne ko yonent bi ca la bokkoon? Mu ne moo leen jiite woon. Sallallahu alayhi wa sallam. Haddani al baaxi min ahli badrin bi mawlidil muxtaari aali al qadri. Suñ borom boole na ma ci waa ahlu badrin. Kon ñoo ngi ndorkeel sëriñ bi nga xam ne ci waa Badar la bokkoon, bisub tey bii di bisu Badar. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëriñ Murtada Silla, ci waxtaan wu am solo wi nga xam ne solo su waxtaan wi moo tax ni nga ko waxee ci mujj gi rek, tomb yi nga xam ne ci nga bëggoon a tënk waxtaan wi tolloon ci juróom-benn, yaakaar naa ci ñaareelu tomb bi rek ci nga tolloon. Mu mel ni kon waxtaan wi xaaj sax defu ko, xëy na waxtu wi moo xat ak itam lim indi doon loo xam ne solo si foo ko takk weesu na ko, moo tax xajul ci jotaay yu gàtt nii. Ba tax na ñoo ngi koy sant bu baax ci turu daairatu Muxaddamatul Xidma, di ko ñaanal sunu boroom dolli ab xam-xamam te guddal aw fanam te wéral ko. Xam naa taaliqaat yi daanaka moom du ko jar ndax waxtu yi jot na ba noppi, boole ci itam tomb yi mu jot a indi ci waxtaan wi leer na, jot na jot goo xam ne daanaka di ca sof leneen mën na koo gën a lëntal wala mu gën koo lëndëmal. Kon dañ koy sant rek te di ko ñaanal sunu borom dolli ko sàmm te aar ko te dolli ab xam-xamam. Bu ko defee itam ñoo ngi sant mboolem ñi nga xam ne ñooy yaatal waxtaan wi ci jumtuwaay yi, tàmbale ko ci GMT di seen bi nga xam ne waa Muxaddamatul Xidma ñoo ko moom di jàllale jotaay bi, naka noonu itam mbooleem rajo yi ak télévision yi nga xam ne ñu ngi koy jàllale, ak mbooleem jumtuwaay yi nga xam ne ci internet bi la ñu di ko jàllale ci jamono bu nekk, ñi di ko def en direct, ñi di ko jàllalewaat muy gën a yaatu. Ñoo ñëpp ñoo ngi leen di sant bu baax a baax. Bu ko defee itam di xamle ne waxtaan wi suba insha Allah ñi ngi waxtaanee tomb boo xam ne bu am solo la, di alxifaaz ala daruriyat al xams fi l islam. Ki nga xam ne moo ko war a waxtaanee mooy Serigne Abdul Xaadir Bousso Alhaaji Cheikh. Incha Allah ñoo ngi leen di dox rendez-vous suba ci waxtu yi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.